Ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Mudu Fall Mbenda, sa borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram ba naa lim naa liggéeyal ko maam ju baax ja, mu def ko ñu ngi ko bëgg te ànd koog murid yëpp. Di siyaare mbooleem murid yi ak mbooleem ay li Cheikh Fall, di siyaare mbooleem ñu ne ci jotaay bi, di siyaare si Moustapha Sylla, di ko jaajëfal bu baax ci fi mu daaneele, di ko ñaanal sa borom dolli ay tawfeexam ak Cheikh Ibrahima Fall.
Ci jàmbaar lool.
Di ñaanal sëñ Mamour, di leen nuyu, di leen siyaar, di ñaanal sa borom dolli ay tawfeex.
Amiin.
Waaye di siyaare bu baax sëñ Baba Korea, nga xam ni mooy porte-parole daa Ali Cheikh Fall. Pastéefam ak jàmbaaram moo ko may. Waaye may siyaare mboolem Ali Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Su ma jëlee nuyoo réew mi yëpp, ma koy teg ci loxol Baye Mody Kébé ak ñi fi nekkal ñëpp. Waa bitim réew ma teg ko ci loxol sëñ Ousmane Yadd ak ñi fa nekkal ñëpp. Di nuyu soxna yëpp, di ko teg ci loxol soxna Jaribatu Cissé. Di si Moustapha wax rek, jàmbaar dëgg la. Xam naa ne la ci des ci ñoom nag, dama koy bàyyi ak sëñ Babacar rek, dana motal la des lépp. Jërëjëfati.
Jërëjëf, jërëjëf général Omar Seck ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Babacar, nga nuyoo ak mbokk yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaar baax te di la joxaat sa wàccuwaay. Di nuyu kilifa kër gi. Kilifa kër gi. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko joxaat wàccuwaayam bu baax a baax. Noonu laay siyaare bu baax sëñ Moussa Sylla, jàmbaari Cheikh Fall gi. Waaye di siyaar bu baax a baax Seydina Omar Seck, jëwriñu alali Cheikh Fall. Di santaat baax ci teew gi nga xamante ni teew nañ ko fii ci jotaay bi. Waaye di jiital ci nuyoo yooyu sama sang bi, sëñ Moutala mu sëñ Souhaïbou, suñ borom gën koo yàggal te wéral ko. Di nuyu it sama wéyjuru bopp yi, di ñaan suñu borom it gën leen a yàggal te wéral leen. Di santaat Cheikh Fall baax na, sëñ Mamour, ndax daraja ji nit di am ba mën a liggéeyal Cheikh Fall, ñun de jotewuñu si. Kon dafa mel ni bu ñuy defal dara Cheikh Fall, ñu boole ñu si, dafa mel ni ngattanu képp la. Waaye du ay pexe, ndimbalu Cheikh Fall la. Ndimbal loolee nag maa ngi ciy santaat Cheikh Fall bu baax a baax a baax a baax, di leen sant bu baax tey wàccee foofu kàddu gi ngir mu bañ a gën a gudd.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Babacar Correa, jërëjëf sëñ Moustapha Sylla ci nuyoo bu am solo boobu, jërëjëf général Omar Seck. Di santaat bu baax a baax mbokk yi ñuy topp, ñu ngi ñuy topp ci Touba fépp, moom daana ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, rawatina waa Sànc ba nag. Di ziar sëñ Fallou Mbar ak murid yi, di ziar sunu baay Baye Assane Ndaw, di ko ñaanal baax sama defal ko tawfeex, sëñ Modou Ndaw, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay bi. Njabootu sëñ Amdi Fall Modou Mbenda itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, tàmbalee ko ci rek mboolem jëwriñ yi, di ziar sëñ Dame Soda, sëñ Cheikh am ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, sëñ Gunda. Di santaat bu baax a baax. Xam naa damaa bëggoon sëñ Dame rek mu nga dikk rek, ñu dikk ci sëñ Mamadou Niang ak sëñ Fallou Mbar, ñi nga xam ne ñoo jëriñ liggéey bi, ñooy chef de chantier yi, nga xam ne saa su ne ñi ngi xëy ci liggéey bi, te ñoom it cosaan lañ ci yoon wi, ndax luñ mës di liggéey lu nekk rek ñooy jiite liggéey boobu. Su ko defee rek ñu dikkal ñu leeral ñu nan la chantier bi demee, rawatina bâtiment yi, ndax bâtiment yi yaatu na lool, te yaakaar naa mat na ñeenti bâtiment yoo xam ña nga fa taxaw, benn bu ci nekk am na mbaar ci bunt bi, muy néeg yi nga xam ne fa la donga yi nekk ak mbaar yi nga xam ne fa la ñuy jànge. Waaye dama bëggoon rek nga indil ñu, leeral ñu, sëñ Fallou leeral ñu, wala sëñ Mamadou Niang, naka la liggéey bi demee ak lan la liggéey bi soxla fii ñu toll nii tey, moo sabab jotaay bi. Su ko defee nag ñu door a dikk nag ci sëñ Moustapha Sylla nag, ñu dugg ci waxtaan wi incha allah.
Waaw, biir bi moom lépp la ñuy karo, sol bi lépp la ñuy karo, mais nag bu fekkente ne ñu génn ci biti, dañuy karo ba yegg ci ndiwal lento yi, ci commencé ci lento yi jëm suuf, loolu la ñuy karo. Mbaar yi tamit noonu lañ koy karo, dañuy karo moom li niveau lento yi la ñuy karo ci biti ak ci biir yëpp moom dañ koy karo, mais solu mbaar yi moom duñ ko karo, ndax ay dongo ñoo fiy jàng. Loolu moom dañ koy ràmbale ak suuf bu rafet rek pour dongo yi mën cee nekk. Waaw, pour mu bañ a tax. Waaw, loolu léegi nag la may jox sëñ Fallou.
Waaw, am na ay wanag wala yooyu?
Waaw, am na ay wanag. Benn bâtiment, non, salle de bain yi, bâtiment bu nekk bi mu amee 16 chambres ba pare, néeg yi néegi dongo yi la, dongo yi néeg yi seen néeg yi ñuy fanaan, mais dafa am benn bâtiment bu ne dafa am ñeenti néeg yoo xam ne pour jàngalekat yi la. Loolu moom chambre bi day am salle de bain, moom lu néeg di am moom da koy am, parce que moom néegu kii yi la moo fay nekk, kilifa yi ñoo fay nekk. Waaw, bu baree tamit dongo yi dañu am seeni toilette, dinañ am bâtiment bu ne dina am ñaari toilette.
Ñu defee finition yi nag, naka jekk kenn ku ne xam ne ay finition fi mu toll. Ñu wax nit maanaam dañuy def fii ci biir daara ji lépp loo xam si maanaam mooy corps de métier la. Ñu def fi ab atelier moo xam carreleur yi la, moo xam Peinture la, moo xam menuiserie métallique, moo xam plomberie la, wala ba ci menuiserie, ba ci menuiserie aluminium bi, ba ci électricien yi, ñoom ñëpp daje nañ fi, te lépp ci barab bi la ne, muy Baye Fall yi nga xam si ne maanaam ñoom la sëriñ bi joxe liggéey bi, jox liggéey bi. Sëriñ Mamadou Niang nag woo ñëpp, wax ni ñoom ñëpp it nañ fi daje. Suñ fi dajee, kenn ku ci nekk boo xëyee di nga ñëw ci moom, mu jox la ndigal, wax la la nga xam si ne maanaam moom nga war a def, nga def loola. Liggéey bi nag, comme ni ñu ko waxee rek, bâtiment yi moom dafa xaw a rëy. Ndax comme ni ko sunu jëwriñ sëñ Mamadou Niang waxee, bâtiment bu ci nekk ginnaaw am na 16 salle, salle bu nekk am 9 mètre, guddee 9 mètre, yaatoo 6 mètre, ak ñeenti néeg yoo xam ne bu ci nekk moom it surveillant yi, maanaam li ñuy wax ñiy saytu gone yi, ñoo fi ne. Néeg bu ci nekk def na 6 mètre, def 4 mètre ak salle de bain, te lu ci ne da la fa war ne da caa war a ne, te loolu lépp it dañ koo war a karale. Loolu comme ni ko sunu jëwriñ sëñ Mamadou Niang waxee rek, lu ci ne dañ ko war a karale. Sëñ Amdi Fall nag moom sëñ Amdi Fall mbenn, jëwriñ Cheikh Ibra Fall ji, joxe ndigal. Ndigal li mu jox ko waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Omar Seck ne ca bopp ba ak ñim ko àndal. Mu ne karo yi kat ñoom la ko sase, dañ ko war a wuti indi ko, ndax liggéey bi dañoo bëgg mu daal di sott, mu daal di sont. Booba bu boobaa nag nga xam da koy buñ ko indee ñoom it am na carreleur yi ñëpp a ngi fi, muy Mbàkke, muy Touba, muy réew mi ak bitim réew, foofu waaye nekk tey ab carreleur wala nga di ab ouvrier boo xam si ne li sëñ bi bëgg mën nga ci dara ak noo ko mënee, ndax kenn ku ne ñaar ñi rek moo fi ne, ñii ñëw di liggéey ak ñi ñëw di indi. Ñooñu ñëpp nag sànc bi soxla na leen. Ginnaaw sànc bi soxla na leen nag, ñoo ngi leen di woo ci turu sëriñ bi.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Fallou Mbar, jërëjëf sëñ Mamadou Niang. Dégg nga sëñ Moustapha Sylla nee na sànce bi soxla na leen. Waaw, mooy ñi indi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi dégg sax, yaa ngi lii daal soññee la ci mboolem koo xam ne foo mën a ne ci àddina bi rek yaa ngi dégg kàddu gi, soññee la ci. Xam naa ne ci kanam daam dina affiché numéro yi. Fii ñu toog nag tey ay millions yu baree bari lañ fi soxla, ndax nag Cheikh Ibra neewoon na yoon yi wax mooy fi dara, jëfe fi may dara. Te damay dégg sëñ Daam Soda di wax wax ju am solo, waxi sëñ Abdou Lahad la, nee na wax fu mu ne yegg ab diir daal ñooy jëf moo ñëwul, waaye bu jëf ñëwee wax tuxu. Kon nag fii dañ fay soxla tey jëf ju baree baree bari ngir mu dem ci liggéey ba, ndax fii ñi fi toog ñëpp dañuy jàllale rek. Waaw, na am jottali, am joxal ma général mu jottalil ma Cheikh Ibra, ndax xam nga jottali dafa am solo. Am na ki ma ko wax na ma mag ñi bàyyam moo ko ne waaw, def na ma sax sama am Cheikh Ndaw moom wax na ma boo amee sa àddiyee du ko jox sa sëriñ, boo sab xarit boo yéene ca yool ba na nga ko jox mu jottali la ko, ne ko ndax bu dee yool bi 10 la, lu mu gàtt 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 dina ci am benn. Da nee na nag bàyyi Cheikh tegal ma ca loola na ma mas naay jox Cheikh Ibra gileemu tukkal fekk sa baay toog, bàyyam njàng caam la tudd, nee na ma jël nos ga teg ko ci loxo mu jottali ma ko Cheikh Ibra. Moo tax fii ñi fi toog ñëpp dañuy jottali. Kon ñi ngi xaar murid yi nag, xam naa dinañ affiché numéro yi incha allah, waaye dama bëgg sëñ Moustapha nag leeral ñu naka nga dégg kàddu yi sëñ Mamadou Niang ak sëñ Fallou Mbar yëkkati jëm ci liggéey ba.
Est-ce que sëñ
Ndax da ngaa xëy ba wàcc ñëw yow?
Waaw, damaa xëy ba wàcc ñëw.
Ok, acca, kon yow lañ soxla.
Sëñ Mamadou, jërëjëf.
Waaw.
Ñi ngi jaajëfal ñaari jëwriñ yooyu nga xam ni mooy sëriñ Mouhamadou Niang ak sëñ Falilou Fall Mbar, ñu tuddee ko sëñ Modou Aminta, muy doomi Baye Daam Fall mu mag moomee, làng ak jàmbaram jooju muy sëñ Mamadou ak mboole murit yu mel ni ñoom ci liggéey bi nga xam ni moo ne fa Mbàkke ca di ko liggéeyal Serigne Touba. Mu wax fi ñu toll ca ak li ñuy tëwoo ak li sëriñ bi bëgg ci liggéey bi ak ni mu bëggee doxin wi mu gaaw, ndax dana wax ni liggéey bi def naa 2009 la lan ko tàmbali, 2019 ba 2023, loolu mi ngi bëgg a def ay fan ci ñoo xam ni lu ñu leen mas a jox ci 2 weer 3 weer ba max nañ ko. Bokk na ci liggéey gënoon a rëy njaarim ci la bokk ak barabu Cheikh Ibra Fall bi ci wàllum tabax ak daara yi ci Xelkom, te demewul woon nii. Moo tax nag Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda lam wax bërki démb ca wax ko jàmbaar ji toog muy alali Cheikh Ibra Fall, wax ji dafa tuuse ñu bari ku mu bokkal pas-pas, ndax la mu xam ne moom la doon deflu ci kër ga da ko woo ba mu ñëw bisub ajjuma, mu ne ko li nga doon def ci kër gi laa bëgg ñu wéer ko ca jug dem Mbàkke ca daara Seexul Xaddim jee nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom a koy liggéeyloo. Waaye nag Omar boo demee na nga fare ci wet ga ñuy wax karo, jàppale ma ca. Sëñ Moussa Mbar mi ngi koy wax keroog ba mu fa ñëwee ca ngoon, sa turandoo ba kët day mel ni keroog ba mu Gisee sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daa mel ni lislaam nga yëkkati koo ci daraje Omar. Loolu nag damaa yaakaar ni daa dellusiwaat, ndax talaata tey la, talaata ni tey leen tàmbaloon liggéey bee ca Mbàkke la sëñ bi joxewu ndigal ñu dem ca. Moom bi ñu koy jox ndigal ngir mu dem, yaakaar naa jiitu nañ ko fa ñaari fan, waaye laata talaata ji dellusi, si Omar ñëw na ànd ak yow, yaa ngi gis karo yi ñuy daw, camion bi ñëw na, 500 mètre la fa yenneeku. Xawma daa leb nag, xawma daa jënd, waaye fexe na ba mu ñëw. Foofu it nag sama xel day daw ca la Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Mbacke waxoon. Kookee nga xam ne ba mu feeñee jamono Serigne Touba moo ni woon am naa ci moom yaakaar. Te ku ne xam ne ni Serigne Abdoulaye tasul yaakaari Serigne Touba. Ku ne xam na loolu ni Serigne Touba Serigne Abdoulaye tasul yaakaaram. Seydina Omar jug indi loolee jébbal ko Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Fall Mbenda, dellusiwaat fii di waajalaat loolee. Nga xam numéro yii nga wax day mel ni mooy numéro yi nga xam ni tey jii la Sëñ Moussa Mbar waxoon. Comme neex nga fanaan Amérique, fanaan Touba tey.
Ah di ah kon ñi ñuy seetaan nii kon ñëw, kon bu leen neexee ñu ñëw ci liggéey.
Jëruñ ñu dagg bee de.
Ah.
Mën na noo toog Amérique ba noppi tëdd fii ci Touba.
Waaw sëñ bi, loolu moom neex na lool di.
Lixlaas yi ñuy jàng di ko jox ñi nga xam ni. Lixlaas yi ñuy jàng di ko jox ñi nga xam ni ñoo nekk barsàq. Ñoom ñooñu kat day mel ni sëñ Maamu defuñu direct dem ci ñoom. Dana toog fi ñu toog yor suñu kurus weññi 40 lixlaas yóbbante ko suñuy waajur wala ñu yóbbante ko suñu maam mu fekk leen barsàq. Moo tax ma xam ni nit mën naa nekk tey ci Amérique.
Waaw.
Boo wul noppi wëlbatiku bokk ak Omar Seck général mii fu mu fanaan. Ndax Omar fu mu Ndax jëf rek.
ndax jëf rek.
Omar fu mu wéer leexam bi.
Waaw.
Ba foofu mu seen ci mu tànk bi mu teg ko fa. Bëgg jëfal Cheikh Ibra Fall.
Xëccu rek.
Sëñ Amdi Xadi Fall yàlla na fi yàgg te wér. Nee na xëccoo tax a dem.
Ci.
Nee na xëccu mooy tax a dem. Kon fii liggéey bi toll nga xam ne fii la sëñ Fall Mbar daane ne. Sëñ Mamour.
Waaw.
Finition la.
Finition.
Finition lañ toll.
Te finition mooy liggéey bi.
Finition bu sottee, lépp sotti na.
Te finition mooy liggéey bi.
Li fekk sottiwul nag mënagunoo jébbale caabi yi. Ci bàyyi am ni nee na ko damaa bëgg jébbale caabi yi.
Mais finition bi fi ne sëñ Moustapha fan lañ toll, fan lañ ci toll fi ne?
Ci waajal karo.
Mais fi raax bi toll fi ne?
Raax bi mi ngi cate.
Mi ngi cate waaw.
Mi ngi cate.
Mais dégg naa ci kàddu Baye Assane Ndaw bokk ci jëwriñ yi. Mu ne nag fi ne soxla nañ maçon.
Lool ba tey jii fa ma xëy. Fa mbaarum sëñ Mbàkke Fall ma ca jàmbaar ja toog muy sëriñ Cheikh Fall Cokke. Waxtaanee na fa lu mel noonu. Lu jëm ci wàllu maçon. Waa ana ñi yaakaar Cheikh Ibra Fall? Ana soppee Cheikh Ibra Fall yi?
Waaw man nag dogguma la, waaye damaa xalaatoon ne est-ce que kon du jar man ak général sëñ Babacar Korea ak Mbaye Diaw Baye ak sëñ Mbaye Lomé ñu dem bindu seet benn école bu ñuy jàngale wàllum maçonnerie.
Jar na ko kat.
Ñu dugg fa pour ndax xam nga dafa am loo xam ne sëñ Moussa tey général mi ku ko fekkoon mu toog nga jox ko turéer na ko raaxal ma di jëm fii. Mais sëñ bu paree bu decceere yaa ko teg sa bopp. Ndax amul xam-xamu maçon bi xëy na boo xamante ne bi war naa, ndax dafa am loo xam ne nag bu dee dañ ne dañuy tibb suuf mën nañoo tibb suuf. Bu dee dañ ne dañuy sëkk mën nañoo sëkk. Bu dee dañ ne yanu mën nañoo yanu. Man ak général ñun mën nañoo yanu, amul problème. Waaye nag de maçon raax nag dafa am lu mu laaj. Ngay xam li nouveauté xam loo xam du décceere, xam nga yooyu dafa am solo. Kon fi ne maçon soxla nañ ko ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Maçon mënut a ñàkk. Ñi nga xam ne dañ koo jàng ba yor métier mi. Tey jii mu wóor la leen ne fi ne tey jii. Ndax tey bu noonu ay sëfoor lañ soxla tey, ay sëfoor. Moussa Mbaye mais moom kenn du dem mu des.
Kenn dem rek day fanaani.
Yaa ngi dégg?
Day fanaani.
Waaw. Mbaye Jaw mais waxi dopp. Ndax xam nañ leen bu baax. Kon ku nekk la nga man ca nga war a ca nga mën a liggéey la Cheikh Ibra Fall. Waaw, kenn ku ne la nga man.
Kenn ku nekk la nga man sëñ Mamour.
Waaw.
Ca nga mën a liggéey la Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ku mëntu yéeg war a mën a bës ku daanu.
Ah di.
Ku mëntu yéeg war a mën a bës ku daanu.
Waaw.
Koo xam ne da ngaa jébbul.
Waaw.
Wax li sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda wax.
Waaw.
Tey jii sëñ Amdi laa xëyloo foofa.
Waaw.
Koo xam ne mënoo bis bu yàlla sàkk nga xëy fa. War ngaa mën a seet ci semaine bi benn bis. Nga ñëw jox ko Cheikh Ibra Fall. Ca kat dégg naa magam ju baax jam wuutu. Muy sëñ Moodu Aminta Fall. Yàlla na ko sama borom dolli ay leer.
Amiin.
Yàggal fi sëriñ Fallilu mi ak Cheikh Moustapha ak mboolem njaboot gi.
Amiin.
Ak mboolem seen waajur yi ak seen rakk yépp. Dañu woon kat murit nan fexe ba àdduna ba ñu ëppale ci ñoom sëriñ bi.
Ci.
Xam nga ñu bare bari fi ne àjjuma la ñuy ñëw.
Waaw.
Ca la leen waroon nag bu fekkee leen waxoon dëgg la. Jébbal naa sama bopp daa àdduna ak àllaaxira, loo ma digg ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Bis set dina war a xëy.
Loolu ñoo dàkk àjjuma dong.
Na ko Serigne Saliou Fat Sow di defee, sëñ Cheikh Assou Ndiaye di ko defee noonu, sëñ Cheikh Thiokke di ko defee, ak mboolem ñeen bokkal Cheikh Fall ak Cheikh sa ak taalibe yi am pas-pas, ñëpp noonu la ko war a bokk defee. Kon maçon du manqué.
Tubarkalla, dinañ ñëwaat sëñ Moussa. Bala maa ñëw général, dama ñëw ci Korea, sëñ Babacar. Xam nga gis nañ ne semaine bi ñu génn rek, bi sëñ bi joxee ndigal avant bis bi dellu si, am na lu jot ñëw ci karo. Nu ngeen def ba mu ñëw? Saa mi ngi njort da ngeen ko leb de.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour.
Waaw, xam ñu bëree bor ngeen nag, xam naa.
Waaw, loolu Cheikh Ibra jar na ko. Jërëjëf sëñ Mamour.
Jërëjëf.
Di siyaaraat baax a baax jëwriñu waa réew ma, sëñ Ousmane Yadd, waaye di siyaar baax a baax jëwriñu waa bitim réew, sëñ Ousmane Yadd, ak jëwriñu waa réew mi, sëñ Baye Mbaye Mati Kébé. Comme noonu nga ko waxee, aljuma ji weesu fexe nañ ba yóbbu 500 mètres carrés. 500 mètres carrés yooyee nag, yoon wi dañ see doxee doxin woo xamante ni dañoo bëgg mu jig ñu ba faw. Doxin bi mooy dañoo fexe jëfee ko noo xamante ni, comme ni ma ko waxee, mu jig ñu. Nga xamante ni amu ci lenn loo xamante ni lu ñu ci topp ci bor la. Nga xamante ni waaw, dañoo bëgg comme lu waaye defal Cheikh Fall mën na laa jig. Moo tax ñu tàmbalee ko noonu. Sëy naa man fexe ne lii daal nga xamante ni mooy jëf ju njëkk ji, nañ fexe ba lu ciy bor bu mu ci am.
Nga xam ne bor topp leen ci.
Bor topp ñu ci, déedéet. Nga xamante ni lépp dañ ko fàggu.
Waaw, go général.
Te ba jëf joojee demee it, laataa jëf ji di àgg, am na lu ñu tàmbale woon dajalewaat ngir mu wutuwaat àjjuma ji ñu dëgmal.
Est-ce que
Waaw, kon nga xamante ni benn bor fekkuñu si.
Amagu ci.
Déedéet, loolu bor amagu si. Te noonu lañ ko fas yéene doxee diirub liggéey bi ba muy jeex. Nga xamante ne aljuma ju nekk danañ jël 500 mètres carrés yóbbu ko ca liggéey ba. Tey ci talaata gi sax amoon nañ yéene jiital waa liggéey ba lu toll ak ci 1000 mètres carrés, waaye comme niñ ko waajalee woon ak yi ci dox ci diggante bi, moo tax ñu ne nañ bàyyi ba àjjuma ñu doxee ci doxin woo xamante ni doxinu bu pasteefu lay doon fii ba liggéey bi di àgg. Nga xamante ni àjjuma ju nekk danañ jël 500 mètres carrés yóbbu ko ca liggéey ba.
Mais 500 mètres carrés boo ko doon xayma tey ci xaalis, Maanaam nan lay war a toll?
Waaw. 3 millions la si ni ñu jëndee karo yi. Dafa aju ci mètre carré bi ñu soxla.
Maanaam ajuma jot daal kon 3 millions yi moom mën naa teg.
Danañ ko dajale, yóbbul ko ci liggéey ba ngir jëfe ndigal li. Li waral njëkkantu wi nag ngir ndax amoon nañ diir ngir laataa ñuy karo, ngir ñu mën a waajal jekku bu baax. Waaye Seydina Amar Seck dafa wax ni Cheikh Fall ku mu digal kat, ku la gis war naa xam ne yaa ngi ci ndigal la. Moo tax mu ne bu ñu ko yéexee, bu ñu xoolit ña fa nekk la ñuy def, la leen war la ñuy def, ñu nit la ñu sëriñ bi digal nañ ci nekk. Nga xamante ne waxtu wuñ ci tollee, kenn duñu soññ ñun, kenn duñu soññ, kenn duñu xaar. Loolee tax ni mu ne ajuma ji nga xamante ni moo njëkk ci ndigal li, nañ fexe yóbbu lim boo xamante ni dootul taxaw feek liggéey bi àggul. Waaw, loolu daal
Mooy karo yi ñu gisoon muy jàll léegi. Xam naa daam dinañu ko wanaat.
Mooy 500 mètres carrés.
Waaw, bi oto bi ñëwee, murid yaa ngi ko doon wàcc di ko dugal ci biir.
Waaw.
Macha Allah, waaw.
Ndokk Yàlla. Karo it bañ koy tànn it, am na ay jéego yu njëkkoon nar a def, nga xamante ni jàppoon nañ fi ba bëgg fee demoon Siin ngir Waaw, nga xamante ni suñ borom jàppandiloon na yoon beeg yëpp.
Chine, waaw, pour jënd ko foofu, waaw.
Waaye ginnaaw ba ñu waxtaan ba kilifa yi waxtaanee, ñu xamal ni diggante boobu dafiy xat. Ginnaaw dafiy xat nag, nañu fàggandi karo yi fii, jébbal ko Cheikh Fall.
Nga xam ne dem Chine du fi xaj.
Du fi xaj, waaw.
Waaw.
Dem beeg ñëw beeg ak transport bi muy def ci yoon Waaw.
ak diggante bi bato bi wàcc. Weer nangam yooyu. Xam nga yooyu moom.
Waaw, du fi xaj. Ginnaaw du fi xaj nag.
Te fi ne bëggul leen ñu xaar leen.
Déedéet.
Da ngeen a bëgg yéen di xaar waa sanc bi.
Fi ne nii alali Cheikh Fall sax la ñuy waxtaanee fi ni nii fi ñu toll dëgg-dëgg. Dëgg la, ñoo ngi ci màjjaalum karo yi. Waaye la ñuy ñaraasu ci liggéey bi la ñuy wax. Nga xamante ni suñu budget tënkatuñ ko ci karo yi. Fañ ko tënk mooy lañ jéggi nañ ko fi ne nii. Te ndigal li mi ngi ñu fekk foo xamante ni ci diggante bu xat, ndax yi fi toftalu ci ay ndigal yëpp.
Gis na xam
Waaw, nga xamante ni ndigal li ba muy tàbbi si ñun, ñu ngi soxla ñetti camion suuf yu 50 000, mënuñu koo dajale. Nga xamante def nañ diir si daara ji, mënuñoo fexe mu mat suñu ko. Waaw, foofu la ñu ndigal li fekk. Waaye ba ndigal li wàccee, laataa muy def benn ay bés, loolu lim boobu dajale nañ ko fi ba jëbal ko Cheikh Fall. Waaw, nga xamante ni foofu la waa alal Cheikh Fall nekk.
Torkal, jërëjëf sëñ Babacar Correa, jërëjëf général. Ak yow loo yow ñaata nga indaale fi ne?
Si maam, damay sant Cheikh Fall bu baax ci jotaay bi.
Waaw, yow de moom.
Day mel ne dama doon déglu bi damay dàqal diggante sëñ Moustapha ak sëñ Babacar rek.
Waaw, yow bu ma la toppoon sax doo ñëw.
Waaw, ndax
Ma xam naa la di. Dama ko xëcc di. Waaye lànk la defoon di.
Waaw rek, waaw, ndax ñii de dañ fa doyoon sëkk. Ndax mun ma waxul leen jéggi. Ni ko sëñ Babacar waxee, dafa mat sëkk. Liggéey bi ndigalul Cheikh Fall amul xaar, amul xalaat. Ki gën a tardé ci àdduna mooy Iblis, ku Yàlla alag la. Te xalaat moo ko may. Tardéem googu xalaat ak ko may. Kon ba Yàlla diglee day xaat ba xam kan la far muy moom.
Ba Yàlla ne su jotee leen Aadama, su jëfe woon ndigal la dara ko ci fekk. Waaye day xaar kan, xam nga Yàlla ne naa mas digle am ko bañ. Iblis di xaar naan kan la far muy moom. Moo tax ndigalu Cheikh Fall amul xaar, jëfe la. Lu mu rëy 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 fas yéene koo jëfe dana la ca gàttandoo. Cheikh Fall du digle lu munta ne. Loolu la sëñ Babacar di wax ci wax ji ne la koroog bi ñu sëñ bi sant ndigal lii, mi ñu fekk ñuy sëkk saal boobu mu doon defarloo ci mbaar mi. Mooy saal boobu mu waajoon ngir rakam yu baax yi suñu accès ci koor gi ngir mën a jekku.
Dogguma la, numéro yi ngeen gis mu affiché, mën ngeen a tàmbali yéen, bu leen xaar dara. Ku ne ci biir réew mi, ku ne bitim réew ak foo waay ne ci àddina bi, numéro yaa ngi nii, am na jumtuwaay yépp ñuy mën a jaarale seen addiya mu jëm ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi jëm ci karo yi. Gis ngeen image yi, gis ngeen liggéey bi fi mu toll. Numéro bi itam numéro compte bi la. Lu fi waay jaarale foo mën a nekk ci àddina, Cheikh Ibra dana ci jot. Te si Moussa Sylla ñu ne ko léegi nee na mën ngaa ne ca bitim réew, ne fa Amérique wala fa gën a sori Amérique, xëyandoo gaa yi, wàccandoo gaa yi, ndax jëf ji bu ñëwee xëy nga. Ndax Cheikh, waaw, Cheikh Ibra ne li ngeen am yor su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xëy, te bu xewee koo ko jox du ko jël. Kon numéro yi affiché na ngeen xam ne lépp lu ci waay jaarale fii ñu toog nag ay millions lañ fi soxla, parce que karo yi gis ngeen ni sëñ Babacar Correa wax, semaine bu jot lu ëpp 3 millions dana dem ci liggéey ba, ndax fas yéene nañ ajuma ju jot ab lim dem, te lim boobu boo ko xaymaa dana mat 3 millions wala mu ëpp ko. Nga xam ne budget bi yëpp tey général sax da ngay dellu aca wéyal budget bi fi ne ci karo yi nu mu toll nga door a continuer, maanaam lépp boo ko boole woon.
Waaw, àgg na 50 millions.
50 millions. Kon dégg ngeen. Kon nag bu ñu ci kenn man numéro yaa ngi noonu, nañ tàmbali, jarut nag sax di woote, ndax ñi ngeen di woo ñi ngi nii ci plateau bi toog. Bu ngeen noppee rek mën ngeen a woote, waaye jëf ji moom mën nay tàbbi. Su ngeen noppee nag ngeen door a dab dabaatal kàddu yi ngeen ci toog tef toftal. Cheikh Ibra moom gis na leen, ku tàbbal ko ne gis na la, ndax ñii fi toog moo leen fi yabal. Wéyal.
Waaw kay sëñ Mamour, may ne ndigal loolu sëñ Moustapha mi ñu fekk ñuy sëkk saal boo xam ni sëñ bi ko waaj loon ngir rakkam yu baax yi, ngir mën a jekku ndigalu Borom Tuubaa yi, ndax sëñ bi deful dara ngir boppam, day def ngir liggéeyal Borom Tuubaa. Mu mel ne nag bi muy defarlu mbaar mi ci janaatu, liggéeyal Borom Tuubaa ko tax a jóg. Bi muy defarlu saal bi mu bëggoon ngir ki rakk yi suñ ñëwee, kilifa yi mën faa nekk ba gën a mën a jekku ndigalu Borom Tuubaa yi muy koor gi. Waaye bi ñu ubbiwaatee liggéey bi keroog ajjuma jooju ñuy sëkki foofu la ñu woolu ñuy ñëw, muy daa bëgg lépp lu leen jàppoon ngeen bàyyi ko te dem ci isaat ba. Daal teg ne lu fu waay mën a nekk jàpp dara tama tax, moom sëñ bi keroog loolu wax, fu waay mën a nekk jàpp dara tama tax na ko bàyyi te dem ci liggéeyu isaat ba. Asne isaat mooy isaat islamique ba. Daal ne na ngeen féetewoo ci wàllu karaba. Ba ma génnee ma woo sëñ Babacar, ndax moom bu ndigal wàccee rek ma dale woo wax ko. Bu ko defee su jàllalee sama jaay bu commencé bind ñu dax cee dox. Bis boobu ñu ngi soxla ñaari camion yi ñu mottalee. Boo demee ca salle bi da nga fekk foo xam ni sëkk guñ ko, camion suuf saa jeex. Bi ñu ko jàllalee nag, laata ajuma gi ñëw, ci diggante bi rek defoon nañ fi yitte ngir dem Siin, ba Yàlla xam ne lépp matoon na.
Waaw.
Ndax sëriñ bi moom te am na ko ma wone ma Omar ba boo demee Siin yóbbaale nga li ngay yóbbu, mu ne ko déedéet.
Waaw.
Duñ ko yóbbaale. Mu ne ba li ngay def fii nekkul naa ko def Siin, est-ce que naan nangam la soxla ak amu fa. Sama si nooy xamuñ loolu.
Waaw, xamuñu yooyu.
Mu ne ko Seer Faal laa fa dajale di dem àggee li mu bëgg dina am.
Waaw.
Ndax ne pas-pas bi ñu amoon ñun mooy xamuñu Siin ak Amérique la ñëwale. Ñun li ñu amoon mooy sëñ bëgg na nañ dem Siin nga ko soxlaa rek.
Waaw.
Waaw, xam ni karo yi sax tënkuñ woon ko ci Siin ba Dubaay ba fu ko karo gënee rek, ba Italie sax dañ doon dem rek di fa xaar Cheikh Ibra. Waaye ginnaaw gi sëñ Daam Sooda mii moo woo ne ma xaju fi.
Waaw.
Soo leen demee boo ñëwee da ngeen fekk ñu karo karo yi. Ndax diir bi ñaari weer. Gannaaw bi ma ci defee ay gëstu ñu xamal ma ne ma diir bi ñu koy produire rek dana def 10 fan, wala ñoo ko yeb ci boto bi ba muy daw ci géej gi bay agsi dana def weer ak 15 fan. Kon loolu day yàgg. Ñu ne kon nañ ko tànne fii, lu mu seer seer ak lu mu jafe-jafe ak fee ñun yomb gi ak seer gi la yemale ci sëriñ bi, na sëriñ bi bëgg rek te am ko, li mu bëgg na ko am. Ci lañ wut ay qualité yu bari indi ko sëriñ bi. Ñu ngi koy indi sëriñ bi mu yebal ñu ca liggéey ba. Sëriñ bi ku yéemee ko moo suñu am di faal, ndax moom day liggéeyloo ay nit ba pare bàyyi leen xel. Dañuy yebal ci liggéey ba ngir ñu wan ko ña fa nekk. Muy Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Fallu ña fa ne, ak rakkam yu baax ya fa ne. Man accès Sëriñ Fallu Fall mii moom Sëriñ Amdi Fall, maa ñaan sama yàgg ak dundam.
Amiin.
Moo xool karo yi daal ne fii gone yi jànge nañ fi def bii.
Ci
Nga xamante ni karo yi indi yëpp moo xool nañ fii gone yi jànge nañ ci def bii. Ñu wax ak kañ waxal mu ne am na ko. Ñu ne ko yii ñaata façon la, mu ne am na ñaar ba ñetti façon. Ñu ne bu ci gën mu ne bii, ñu ne ko ñaata la jar, mu ne nangam, ñu ko nañ jël booba. Ci lañ jël booba jàllale ko ci àjjuma ko ñu indi ca 500 mètre. Suñu maam rek wax nga ko léegi. Liñ soxla ci mètre yi karo, 500 mètres yi matu ko asaka, wallahi lazim. Ndax sol bi rek lu mu gàtt gàtt soxla nañ 6000 mètres. 6000 mètres. Waaw, sol bi 6000 mètres. Fiyaas bi soxla nañ 2500 mètres. 2500 mètres ak 6000 mètres nga indi ci 500 mètres du asaka ji. Waaye saxoo nañ li ko suñu baax ga raxe àjjuma ko yëpp ñu fas yéene indi 500 mètres.
Ba keroog muy jeex baa ñuy jeex ñun. Jërëjëf.
Tarkalla, jërëjëf général, macha Allah. Sëñ Moustapha, kon yaa ngi dégg kàddu yi. Murid yi laa bëgg nu wax ak ñoom.
Murid yi ñu ngi dégg sëñ Omar. Te dégg nañ say kàddu. Dégg nañ kàddu sëñ Babacar Korea. Am na saadix yoo xam ni sëñ Mamour.
Waaw.
Bi kàddu sëñ Omar gii di daanu. Dajante ñuy xool seen téléphone bii di Cheikh Ibra Fall. Seen dégg ndigal li.
Waaw.
Léegi tey nga daal di xool sa téléphone gis ni murid yaa ngi tàbbi.
Waaw.
Ca xamoon nañ ku tàbbi tàbbal. Ku tàbbal ku ne di nga tàbbi ci biir Cheikh Ibra.
Ci biir Cheikh Ibra Fall te
ndax karo yi kat moo mujj. Bul fàtte ni da ngaa génn ci gàmm.
Waaw.
Bul fàtte ni màggal nga ci ginnaaw gàmm. Waaye bul fàtte ni Tabaski ma nga woon ci ginnaaw màggal. Bul fàtte ni Tabaski koor nga woon ci ginnaaw.
Te
yooyu yëpp nag bu ci nekk ba mu ñëwee Seydina Omar mii dox na ci doxin woo xam ni ku mu bokkal Cheikh Ibra Fall bàyyi nga ko xel ci ni moom li muy indi fu mu ko jëlee. Moo ne ndeke sa suñu baay bu baax bi sëñ Baara Mbodj, ñu ngi koy siyaar bu baax, mu ko Alaaji Ibra Dia ak Baay Moussa Seck, murid yooyu nga xam ni bokk nañ ci jàmbaar yi sëñ Tuubaa yi. Ñuy faral di wax yooyu. Danaa wax ne am na ñoo xam ne bu nii nii fu li nga jël li nga indi foo ko jëlee, mu ne fi ma koy def laa ko jëlee.
Te loolu
sëñ bee yor lépp. Seydina Omar mi ak bëggam la yor. Waaye am na ñu Yàlla mën a gan fii ci réew mii ñoo xam ne Cheikh Ibra Fall rek leen bëgg a liggéeyal.
Ndeysaan, dëgg la de.
Te bëgg nañoo jaxasoog moom. Te ku jaxasoog moom nag Cheikh Ibra Fall jàpp la. Ndax fii nag kat fii ñu toog bu ab dogal dikkoon ak bu mën a doon bala dugg nopp kenn, nopp sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall benn lay dugg.
Waaw.
Ndax alalam la. Alal nag lu ci waaye def lu ne borom alal ji nga ko defal. Ci lii alali Cheikh Ibra Fall la. Kon liggéey bii nga xam ni Cheikh Ibra Fall amul lu dul moom, ñun ñëpp dañ ci war a futteekuwaat, jaayantewaat.
Jaayante waat te
Ndax jaayante kat moo fi indi lii. Sëriñ Cheikh Jëmb yàlla na ko suñu borom doolee fayal.
Amiin.
Saa yoo ko tuddee rek moom aw fitam dina rixit. Ndax fa mu ko jëlee ak fa mu ko yóbbu.
Ndeysaan.
Ci doon wax ni nag mbër ka la jàggaroo.
Waaw.
Omar moom ki ko yëkkati ba kenn séenatul ko, tànkam yi ne ca kaw, mooy Serigne Cheikh Fall Jëmb. Mu yaakaar da ko saan mu teg ko ci loxo rakkam ju baax ji. Mu tudde bàyyam Cheikh Moussa Fall. Muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda. Jàmbaar ji nga xam ni bi mu toogee ba tey ñëpp yëg ni liggéey bi Cheikh Fall baa ngi rëg-rëgi.
Ak ay jàmbaar. Te nag Te général maanaam moom sëñ bi.
Xol bi rëy.
Sëñ bi daal liggéey bi dox képp ko ñor.
Moom rek a ko ñor.
Maanaam soo bëggee sëñ moom boo ñëwee bëgg mu bég sax, nee ko ma ngay dox rek. Soo wàccee ci liggéey bi ñëw na ma ngay dox.
Sëñ Mamour doomam yu baax yee ngay wax.
da lay muñ ba nga xam ne
Muy Serigne Cheikh. Nga xam bi set mi nga ànd sëñ Fallu Mbar. Moom sëñ Mbàkke Fall ak mboolem njaboot gi. Di àndandoo di xëy si. Ànd ak jàmbaar jooju nga xam ne nag faaw ma taxaw fi moom muy sëñ Daam Sooda.
Waaw.
Day mel ni daaba ji indi sax bëggul ñu jël daaba, dañuy jël leen ci dem dox.
Ok, moom noonu lay Waaw, jàmbaar la de.
ndax li ngeen di def. Cheikh Fall ngeen koy defal.
Ndeysaan.
Ke sëñ Amdi Fall moo fi Cheikh Ibra. Te awma ku dul sëriñ Amdi, awma ku dul sëñ Modou Fall Mbenda. Kon jël leen daaba ji ngeen doxa ji ko. Sëñ Daam Sooda def loolu. Sëñ Amdi li lay xamal ni jéggi na karo yi ak liggéey bi. Ba mu toogee matul weer, li mu njëkk a wax mooy nan ma ñaanal ba ma jox sëñ Muntaxa Mbàkke milliard.
Ci loolu.
Image yaa ngi fi.
Ci
Nan ma ñaanal ba ma jox sëñ Muntaxa milliard. Waxul ma denc milliard, ma jox ko ko la wax. Ca la koy boole koor gi ak màggal gi ak addiya yi. Boole ko Mbàkke xewar daara Seexul Xadim jee nga xam ne fa lan bàyyi ko ca fa lañuy delluwaat.
Waaw.
Ndeem sopp na suñu borom. Loolu nag bu ko sëñ Amdi Fall di songu la sëñ Amdi sëñ Modou Minta Fall waxoon, yàlla na ko suñu borom doolee fayal. Sëñ bi tay la boppam. Ndax bi mu soññoo Omar mi ba noppi, soññu ko dem dugal ci biir. Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda daa tay la boppam fii ci Mbàkke xewar. Ci liggéey bii ko sëñ Muntaxa Mbàkke di liggéeyloo. Kenn mënu koo jot nag ku dul ñun taalibe yi. Ku fi mas a daan rek murid yi la may loxo ba nga jóg.
Waaw.
Kon sëñ Amdi fee mu tay la boppam na maamam ja defoon. Ca wax naa la barki de, wax naa ko sëñ Ablaay.
Waaw.
Liggéey bi ak raay bi soriwul.
Waaw.
Raay bi gën a sori.
Waaw.
Moo gën a jafe.
Est-ce que
Diggante mur bi ak raay bi matul 10 mètre.
Moom kay daa mel ne nag moom dafay fekk ay sàcc yu bare bare
yu baree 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 bare moom la fekk.
Waaw.
Ndax damay wax ni ku raay bi rawoon, xel kom raw la, njaarim raw la, barabu Cheikh Rafal bi raw la, tàmbali bi sëñ Cheikh jëm bi raw la, eggali bi sëñ Amdi Fall muuru benn fii ba mu la raw.
Waaw.
Fondation ba sëñ Cheikh jëm bu defoon ci bâtiment yi ak miir ba fa nekkoon keroog ba mu koy teg loxo ñu koy puus muy dem. Ku loola rawoon fexeel ba dabu sëñ am ni mu yóbbaale la ca finition yi.
Nga xam ne fi ne daal kenn doon dama fay fekkut ab liggéey.
Déedéet.
Wala amul lu ma def.
Déedéet.
Amul dallu daal.
Mamour, maa ngi dëggu ba sëñ Moustapha.
Waaw.
Dama koy feelu foofu mu wax gis nga àggale sëñ Amdi bii.
Cheikh Ibra Fall mi amul kumba xam ne ku ci àgg àggale, ku ci àggale àgg. Waaw, ku ci bokk rek àgg.
Jeex na.
Waaw, àggale mooy àggale bâtiment mi mu bëgg àggale.
Waaw.
Ndax xam ne yéenam jëpp mooy mu àgg mu jox ko sëriñ bi. Li mu wax sëriñ bi ku gëj a ak a gëj a génn nii.
Waaw.
Fan yëpp mi ngi ci boromam.
Waaw.
Waaye koro bi ñu indee sant yo karo yi.
Waaw.
Moo woo Sëñ Ngunda, Sëñ Ngunda wax ko ne ko Omar de dafa am ñu àndal ñuy wane 50 karo yi. Ne ko ni ma génne ma xaar leen ñu ñëw. Ma xaar leen ñu ñëw. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa jaral na ma ko. Daal di génn, wallahi lancim Sëñ Ngunda may dégg. Bi mu génnee loolu rek la defaal. Maam xool karo yi. Wax ca lam cay wax da duggaat ci biir. Nga xam te ni yitteem fii mu toll nag Sëñ Moustapha, fii Sëñ am di toll. Nga xam te ni daa toll mat sëkk kim doon. Nga xam ni fi mu doon nii ñaatul day buus rek.
Waaw.
Li mu bëgg am.
Waaw.
Waat naa ci Cheikh Ibrahima Fall, képp ko fexe ba bëggam gi am, yow sa bëgg dootul të. Loolu nag kenn ku ne yaa xool fi nga toll sëriñ bi.
Waaw, ndax la maam bëggoon rek ca la ne.
Fa la nekk. Am na lu mu bëggal Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa bu xasee, Sëriñ Xara Fall bu xasee bëggal Sëriñ Tuubaa, lu Yàlla bind ngay nooy da ngay bëggal Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Mboolem wali yi, mboolem lan bi yi ak mboolem malaayika yi, ñëpp bëgg a taxaw ngir bëgg a jëf jëfu Sëriñ jëf jooju. Nit ñi nag mooy Sëriñ Moustapha Mbar waxoon rek. Nit ñi la ko Yàlla jagleele ñun doomu aadama yi. Nañ fexe nag ba lii ñu jariñoo ko. Sëriñ am nag toll na foo xam ne mi ngi yor li mu yor. La Sëriñ sa jëm waxoon rek. Sëriñ sa jëm mas naa wax ne kuddu gaa ngi fi. Loxo bi ko tibb ngi nii. Cin li ko def ak taxaw. Waaye ku taaj ndabam lañ gisul. Sëriñ am di yor na kuddu ga. La ca cin la ma ngi ci cin la. La ca nekkan ca. Loxo ba koy tibbang ci moom. Waaye nañ taaj ndab yi. Mu duyal ñu. Ni muy duyal nag mooy li mu bëgg taxaw te moom am. Nga xam jaral na ko ni lu waay jàppoon ngir man ba ko. Na ñëpp fexe ba loolu am. Ku fexe ba am mu amal say mbir te dootu ko ñàkk. Foofu rek laay wax.
Tubaarkàlla sëñ Moussa, dama bëggoon ba da ngay ñëwaat. Waaye dama bëggoon ba sëñ Babacar wax ma fi ne fi mu toll, ndax maa ngi gis ci biir alal ji ne murid yaa ngi xëccu daal.
Mbacke waaw Waaw.
Waaw, ñu ngi xëccu bu baax a baax.
Waaw, ñi sëñ Mamour.
Waaw.
Loolu wér na. Fi may wax ak yow tembe, ñi ngi ci ñaareelu xaaj bi. Su ma nee ñaareelu xaaj bi mooy wàll yu jëm ajuma ji ñu dëgmal. Nga xamante ni moom la ñuy waajal fi ni nii ngir mu dem. Nga xamante ni loolee la des sa liggéey ba fi may wax ak yow, mi ngi muy toll si 1 million 300, 1 million 336 mille.
Ci ñaareelu loo bi.
Ci ñaareelu loo
bi war a dem ajuma. Nga xamante ni fi ni nii bu xaaj la ñu itte woon muy 3 millions yi, xaaj bi moom mat na. Muy 1 million si nangam bi, 500 nangam bi. Ba xamante ni 1 million 336 mille mooy li ci des si li war a jëm aljuma. Nga xamante ni foofu lañ toll. Waaye sëñ Maam, dañuy santaat bu baax a baax sëñ Cheikh Fall jëmb ci tawfeex gi nga xamante ni defal na ko waa Alali Cheikh Fall. Ndax olof dafay wax sax nan lëg bu lekkee olom naka gërëmee coy. Donte ni sax ba mu fay dem lëg taxul woon.
Waaw.
Waaye Alali Cheikh Fall lépp lu ñu baax le sëñ Cheikh Fall jëmb la. Ndax li wutale Cheikh Fall ak ñëpp mooy fam la fekk ci ak mbon, loolu lay soppi fasaase ak mbaax fas yéene laa doxloo. Loolu la sëñ Cheikh Fall jëmb def ci mbooloo Alali Cheikh Fall. Nga xamante ni nii si doxin moom daf leen a tàggat si doxinam. Mooy joxe ba jeexal. Waa Alali Cheikh Fall fi ni nii mën nañoo muñ lu ne ba mu des ndigalu Cheikh Fall. Mënuñu ko muñ. Nga xamante ni jëf ji ngay gis nii lu muy rëy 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 sëñ Mamour, ña koy def motuñu 70 nit. Motuñu ko. Nga xamante ni pas-pas ak dogu rek lañuy taxawee li fi jaar ci ay ndigal yëpp. Nga xamante ni waxuma sax lii ñu dëgmal nii. Dañ doon def suñu bilan annuel 3 fan ndigal li daal di wàcc. Nga xamante ni Alali Cheikh Fall li mu réalisé si diggante jeexamtalu atu 2021 ba fii ñu toll. Nga xamante ni budget boobu mi ngi toll si 224 millions 700. Mooy li mbooloo Alali Cheikh Fall jëf ci diggante mag Cheikh Fall si li ñu sañ a fësal. 224 millions 700 mooy nga xamante ni mooy li Alali Cheikh Fall réalisé diggante bañ jotee ndigalu mbaar bi. Mooy décembre 2021 ba fi ni nii karo yi bokk ci de. Ba ci lañ doon waajal ci salle bi. Mi ngi toll ci 224 mille, 24 millions 700.
Loolu wax ko ci wolof mu dégg.
Xam naa
200 million ak ñeent ak 20 million ak 4 million ak 100 junni ak 40 junni.
Loolu mooy li Alali Cheikh Fall li nga xamante ni mooy si ndigal yi nga xamante ni nii médiatisé nañ ko ba nit ñëpp xam ko.
Waaw.
Waaye bokkut ak li nga xamante ni Alali Cheikh Fall daf koy def. Di saxal ko digganteem ak Cheikh Fall. Bokkut ak loolu nga xam ne loolu doxinu biir la. Moo tax ndigal lii kañ si daa gàttandu muy sëñ Cheikh Fall jëmb dafa waxoon ni Maa ngi ci seen biir. Te liggéey bii di liggéey bi maa ko jiite. Waaye maa jël si Omar Seck jiite ko seen kanam. Mu dellu wax ni danaa leen dimbali ba àdduna sépp di xam ni dimbali naa leen. Loolee nag jamono ju ne ñu ngi koy yëg suñu bopp.
Waaw, bu baax sax.
Waaw, ñu ngi koy yëg suñu bopp. Ndax amu fi benn ndigal boo xamante ni alali Serigne Fall du daara joo xam ne dañoo am compte bancaire. Du amuñu benn entreprise. Amuñu ay tool, amuñu loolu yooyu nga xamante ni luy génne addiya la. Amuñu si benn. Ay murid lañ yoo xamante dañoo xam ni liggéeyal Serigne Fall war na ku nekk. Ku képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa, liggéeyal Serigne Fall war na la. Ñoom loolu rek la ñu xam ba tax
Compte bi kay gis naa ne sawaay bu fay dem sax dañ koy expliquer ni muy def ak yooyu. Sawaay daa xam dara.
Miinu fa, miinu.
Xamul dara, xamul ci yooyu dara.
Miinul compte bi.
Xamul ci
nga xamante ni ci doxin boobu daal lañu nekk.
Ndeysaan.
Lu ñu ittewoo lu nekk ni xam ne lii Serigne Fall soxla na ko, ñu jàllale ko ci daara ji, murid yi taxaw ci ba loolee am.
Waaw, ay ñeeyu xare ngi ci biir nag.
Waaw.
Waaw, daara ji ay ñeeyu xare.
Lool.
Am na ñooñ du kenn bëggul sax, bëgguñ sax ku tudd seen tur, waaye jàmbaar lañ lool.
Nga xam ne jëfal
dañuy jëf te duñ wax.
Nga xam ne jëfal Serigne Fall rek moo la ñu, ndax am na si ñooñ ci daara ji. Ni ñuy nekk ci daara ji ba fi ne nii mosuñoo gis sëñ Cheikh Fall jëm, mosuñoo gis sëñ Amdi.
Wallaay.
Nga xam ne seen buñ ko gisee it seen jëf a teew ci kanamu sëriñ bi. Waaye ñoom seen i jëmm gisuñu ko.
Dëgg la.
Nga xamante ni defuñu seen itte sax buñ doxee ba ñëw ci réew mi dem foofu.
Xam nga doguma la, waaye lu gën a doy waar loolu sëñ Moussa amul. Di jox say million koo xam ne mosoo koo teg bët. Nga xam ne boo ko gisee ci écran rek nga ko gisee. Te lu mu sóob nga dëbbule ko. Xam naa ci ñu bari ñoo xam ne ñoo xamante ne bii ci suñ loxo bi lañ jaare dugg ci biir alal bi. Waaye sëñ général mi xam na ne ay jàmbaar lañ te mosuñoo teg bët tey ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay jàmm mën naa ci tudd ñu bari ñoo xamante ne bii lu ne jëf nañ ko ci biir alal bi te mosuñoo gis sëñ Cheikh jëm, mosuñoo gis. Xoola ka ca France nga xamante ne bii moom sax moom ci buumu jokko yi sax ci la jaar, ci la jaare daal di tàbbisi ci yëf yi te jotaay yu mel ni tam jàmbaar ci alal ji lool. Waaw, maa nga père Ma ngoog Cheikh Jëmm Korea.
Korea.
Maa ko fekk ca taverne ke sëñ Tuubaa ga fi ne xool lépp lu ñuy bale ci kër ga ak lu ñu fay lay ak lu ñuy daje lépp moo ko yor fi mu toll mooy Baay Faalu kër ga. Kër sëñ Tuubaa googu nga xam ne sëñ Saliou ko jëndoon. Foofu moo kar waaw. Ousseynou Kor waaw, moo ay Sëñ waaw, ay jàmbaar lañ doon.
Jibi Diallo. Ay jàmbaar lañ la waa France.
Waaw, Cheikh Jëmm Korea dama waxtaan ba génn ci jotaay mu jox ma loxo, ma xàmme nga ma. Ma ne ko déedéet, mu ne ma man maay que tuuboon dugg ci lislaam jaare ci sëñ Cheikh Fall jëmb te seen jotaay booboo tax ma def ko. Ma ne ko aha bi, mu ne ko ndax yàlla kon. Ndeysaan. Doxalal sëñ Moussa, dama xam naa sax du ñàkk léegi. Sëñ daam danañu woon sax. Xam nga ne fi ne yittey sëñ bi fii ñu toog mooy karo yi. Waaw, karo yi de fii moom fii ñuy wax ak yéen. Moom sëñ bi yitte woon na ko lool.
Moom de daal yi ñu sol.
Léegi nag dama bëgg xam naa sëñ daam sax du ñàkk léegi rek danañu woon. Ndax nee naa la bi général ak murid yi àndee, ñu dem saytu karo yi gën, ndax Chine dañ pare woon pour dem jëndi ko foofu. Gannaaw si bi gis nañ ko ci dëkk bi nag, ndax am na fi. Ndax bul fàtte na sax ba ñuy liggéey jumaa ji bañ ne carrière yi France rek la am. Sëñ Fallu ko turé fii ci ndokk. Waaw, ñu gasi ko indi ko. Waaw, ñu gasi ko indi ko. Moo tax bi ñu xalaatee na karo yi Chine rek dañ war a mën a dem pour jëndi ko, ba saa waay sax takkoon na jóg bu yàgg pour dem. Léegi nag yàlla dogal ñu ne am na fi. Gannaaw si bi nag saytu nañ ba gis koo xam ne am na bi gën te sëñ bi bëgg ko. Wanal nañ ko suñ bopp sëriñ ba sëñ bi gis ko, nga xam ne sëñ bee téye karo yo xoolal ko boppam. Xam naa du ñàkk di nga gis image bi léegi. Téye karo yo ba xool ko nag bii moo gën. Booba nag lañ taxaw tem ba lim bi ci sëñ bi bëgg mu sotti. Moo tax ma affiché numéro yii ngir bëgg ñu jaar ci pour tàbbal seen liggéey ci biir karo yi.
Loolu de sëñ Mamour bu yebu ñëpp déggee ko na ko borom yooyu waxe woon. Muy maam Cheikh Ibrahima. Yoonu sëñ Bàmb yi bëri la gu bun ub teg ko ci mbartal, teg sa loxo mu dem, ku tegu sa loxo mu dem. Tey ngeen teg seen loxo muy dem, ñu jiiñ leen ko ngeen dese seenu sakk. Waaye la fi indi raay bi, indi fi jumaa ji, def fi daaray kaamil, def fi kër sëñ Abdou Lahat, def fi kër sëñ Tuubaa gi, dina fi def lu leen lu dul lii. Lii daal fexe cee bokk. Ni ko jàmbaar ji dogoo ni lii ku ci topp, ku ci tàbbi ba finition bi yegg, loo tàmbaleeti mu yegg. Moom nag bu naan dogu baaxul, daa fekk fa ñuy dogu amoo fa dara. Sëñ Cheikh jëm mu yóbbaale na ko. Sëñ Amdi Fall mi mu àndal mi ngi ci biiram. Ndax man de woowuma, woowul sëñ Mamour. Ana Omar Seck la wax.
Waaw, général.
Ana Omar ji nag yàgg na. Karo yi daa mujj. Waaye bul fàtte ni bis ba mu la njëkkee woo, ñuy waajal màggal ak Tuubaa, doomam ji la la wooloo. Keroog maa taal sama oto jël si la ca Gédé, mu la wëral kër gi, nga wër kër gi, sayte ko ba mu daj, ni ma nan dem. Keroog ci Moussa Seye leen dem, jàmbaar jooju nga xam ni lam yor Sëñ Tuubaa ko moom.
Waaw.
Fas yéene na ko ànd ak yow. Nga jël fa la nga fa war a jël lépp.
Ba ñëw def ko na nga ko war a def. Màggal gi jeex, mu yebal la Cees. Ku moom Cees ku du Cheikh Ibra Fall?
Waaw.
Omar, dañ laa bëgg dimbali. Kon moo tax man la keroog ñu la yëkkati sa loxo. Ku la jox loxoom, jàppal.
Ndeysaan.
Bul xeeb dara nag. Ndax tey jii kat sëñ Mamour, jàmbaari sëñ Fallu jee di sëñ Moussa Fall Fallilu, am na nu mu xëyee. Ni mu xëyee mooy daa wax ci téléphone yi.
Xoolal image bi. Karo yaa ngi noonu. Ñëw na ci sëñ bi.
Mi ngi noonu.
Jëlee nañ karo yi ba indi ko. Waaw, léegi sëñ bi téyel ko boppam. Waaw, gis nga ñëw nañ ba yoon ko. Waaw, xam nga ne lii de sëñ bi.
Waaw.
Oh, lii de sëñ bi, lii de murid yëpp ci war a taxaw tem rek ba li sëñ bëgg am.
Waaw.
Gis nga de. Waaw, Cheikh Ibrahima ngi nii de. Waaw, xool na daal ba bii mooy ak bëggam. Bii nag la murid yi taxaw tem ngir wut ci lu takku, lu doy sëkk, loo xam ne day karo mboolem sànc bi yëpp. Ndax li ñu wax léegi rek, sëñ am ni Modou Mbenda yéenam jëpp mooy jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey Bañ mën a tàmbali Ndax daaray alxuraan la gu ñuy jànge.
Waaw. liggéey. Mën a tàmbali leneen.
Nga xam ne bâtiment yi ay néeg yu donga yi fanaan la, mbaar yi fa lañ donga yi jànge. Loolu lañ fa fas yéene. Te foofa nag mooy fa nga xam ne fa lañ daan fobale, dafa bëree, dafa defe lépp lu ay caaxaan. Cheikh Mouhamadou Mountakha jël barab ba, na sëñ Cheikh jëmm maaselal ma ko lépp, sampal ma ko daara.
Waaw.
Foofa daal la karo yi jëm.
Waaw.
Waaw.
Foofu de sëñ Mamour.
Waaw.
Ba mu ko joxee sëñ Cheikh jëmm, am na bis ma wax sëñ Moussa Mbar ni ko, yëfi de, li ngay wax de war nañ koy bàyyi xel. Suñ xel yii, buñ ko dinañ ko bàyyi muy dox. Fa tribune ba nekkoon, nga xam ne su bit masaana dugg, nit ñi yuuxoo, tey fa la rajo yi sampe, tur Yàlla way jolli. Fa ñuy wax digg terrain ba, nga xam ne fa lañ daan teg bal bi, paas kii, kii paas kii, football bi départ, tey fa la mën a yi tege. Boobu sëñ see jëmb juróom-ñaari mën a la fay teg. Sëñ Fallu sëñ muy teg fa ñeent muy 11. Du équipe bu nekk 11 lay ama.
Waaw.
Juróom-ñaari mën a la fa sëñ see jëmb daan teg.
Si Moussa ngi wax nag.
Sëñ Fallu sëñ muy teg fa ñeent muy 11. Alaaji Ibrahima Dia.
Te 11 mooy huwa.
Mooy huwa.
Moom mooy Yàlla.
Mooy kon jeex na.
Waaw, général nag yooyu ne daa bëgg yu mel noonu, yooyu nga laqatu ko quoi, moom day laqatu waaw. Mais Waaw, mais xam nga.
Dina ñëw. Dina ñëw. Su ko dee bu mën a yi
Fi ne wóor na ma fi ne karo yi sax fi ne gis na fi benn, fi ne gis na ci benn benn dóor boo xam ne Bu ko ne woon tépp rek léegi léegi.
Liggéey na ko, liggéey na ko. Déedéet, xoolal.
Aajo yi commencé yëpp faju nag léegi yëpp commencé ah.
Xoolal ba Sëñ Mamour.
Waaw.
Du gaaw a dóor. Omar du gaaw a dóor ndax bu dóoree mu daanu.
Baadu.
Gis nga karo yii, liggéey na ci loo xam ne nan xaar tuuti ban doxal ba sëñ Babacar Korea mii am xelam gën a dal. Ndax ale boo gis am na retour.
Waaw.
Ale boo gis am na retour. Loo xam ne 50 million ko war a def. Ñu tàmbaligul jënd ajjuma. Ñu ne ajjuma ji di ñëw dana war a yóbbuwaat. Des na xaar ba murid dàqante ci numéro yi.
Waaw, lu bari lañ bëgg tey mu génn.
Murid lañ bëgg ñu dàqante.
Waaw, lu bari.
Xam nga lu ma gis.
Waaw.
Laa amoon keroog gébbu.
Waaw.
Ci màggalu sëñ Bada Fall.
Waaw.
Moom sëñ Aliou Fall Mbawar.
Waaw. Gébb lañ doon waxtaan talaata ji jàll.
Foofee kat mbir feeñ na fa moo xam ne keroog ban fay laaj addiya, dama mujj jaaxle. Ne mbaarum sëñ Mouride Fall ma meloon ba sëñ Moussa di ma laaj naa ma, bàyyi jigéen ñi liñ lay jox ñoo ko moom. Ma ne ko fii kat la sëñ Mbay Si la waxoon sëñ Mouride Fall ni ko, man su ma jëm see ci yow, lu ma jekku mu ñëw.
Waaw.
Su ma jëm see fi yow, lu ma jekku mu ñëw. Sëñ Mbay Si la ak may dégg.
Waaw.
Njabootu sëñ Mouride Fall ak may dégg. Booba soxna Musli Fall sama waajur, maa ngi ñaan sama borom yàggal ko fi lool. Doomi Cheikh Moussa Fall ji, dolli ak wéram ak mboolem njaboot gi. Boobu mooy indi liggéeyu Cheikh Fall bi, di ko jox sëñ Modou Winta. Ca jamono yooyu mu nawete lool. Bi sëñ may yëkkatee addi yi jox ko sëñ Modou Winta, sëñ Modou Winta ni ko fu nga jëlee li waxtu wi, mu ne ko man su ma jëm see fi yow, lu ma jekku mu ñëw. Loolu la sëñ Blaat waxoon jóge ke bi ne ko, xawma fu muy jële waaye fi muy sotti xam naa ko.
Waaw.
Omar mii xamuñu fu muy jële waaye xam na fi muy sotti.
Waaw.
Ndax kat lu nopp mosu dégg, ci moom la ko njëkk a dégg. 100 nag ci koor gi. Ci 100 nag yi kat, li gën a yéeme mooy bi mu defee mbaar mi, daa ko natt muy 10 mètre ak juróom-ñett. Natt ko muy 28. Mu wax lan jëwriñu Cheikh Rafal ji. Nu mbaar mi yaatoo dinaa la jox lu toll noonu ci ay nag.
Waaw.
Nu mbaar mi guddi dinaa la jox toll noonu ci ay giléem. Loolu daaw la ko waxoon.
Waaw.
Ñu naan ba ko da koy jéem mënu ko. Jéemu ko Cheikh Rafal la koy jéemal. Ke Cheikh Rafal lu mu bëggal Sëñ Tuubaa mas naa am. Moo tax bi koor gi dellu see ñu ne joxe ne 100 nag, mën a gisagun dara. Tabaski ñëw mu joxe 100 xar ak 60, mën a gisagun dara.
Karo yi gars yi xëjuñu ci.
Mbaa du fuuf lañ koy def.
Fuuf lañ koy def. Am na murit yoo xamante ni bii ñu ngi taxaw tem ngir combat bi.
Maa la wax loolu, xaaral danañ ñëw si Moussa, jërëjëf Korea. Waaw, dama bëgg bala maa ñëw ci kii. Ana soxna Diagne si Jaalibatu?
Jaalibatu ñu ngi ko bàyyi ca liggéey bi nga xamante ni fii may waxee yow tembe, lépp lu jëm ci daara ji fi ni nii moom moo ko féetewoo. Nga xamante ni mooy def.
Man kay maa ngi gis muy wàcc di bind rek.
Day bind rek, day bind lu ko dal lu nekk. Liggéey Cheikh Fall bee ko teg.
Ah di waaw, moom jàmbaar.
Loolu wér na. Nga xamante ni mooy saytu jëmmi daara ji. Nga xamante ni daara ji fi ni nii sëñ Naamar Seck mën naa tànkamlu, man sax mën naa sàcc tànkamlu, waaye moom sañ ta tànkamlu. Nga xamante ni 100 vocal bu wàccoon ci daara ji moom moo ko war a teewlu benn ba mu jeex. Ndax lu ci waay bind fi ni loo mënti wax ci kàddu fi ni nii dalay tontu ci suuf. Kon moom kon mu ngi teewlu.
Waaw, Jaalibatu jàmbaar la.
Ñu ngi koy siyaar baax di ko.
Waaye ñeeyu xare la.
Waaw.
Nee na moom million lay tàmbalee rek, waaye moom lim sasoo kenn xamul.
Waaw, nee na sasoo na 1 million ngir joxe, fas yéene ko joxe sëñ Cheikh Jëmb.
Xoolal loolu.
Moom soxna Soda Lo maa ngi koy siyaar baax.
Soxna Soda,
di siyaar baax soxna May, moom it ñoom seen addiyee ñoo na ak sëñ Ibrahima Thiam.
Ndeysaan.
Ak murid yi rek ñi fi seen addiyee jaaragum.
Waaw, ba am na murid boo xam ne dañ koy ziar bu baax, beral ko nuyu ak ziar. Ñu koy wax Mamadou Lamine Baye Fall Siwul. Jàmbaar la lool. Ñii ci Corée du Sud.
Waaw.
Borom Touba Fall Cargo, xam nga sëñ Cheikh jëm ma ko joxoon tur woowu nag. Waaw, jàmbaar la lool. Gis naa ne moom saa su ne itam ndeysaan mi ngi xëcc ci di jaar ci Soxna Diagne Cissé.
Jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la lool, Baye Fall Siwul, ñu ngi lay ziar te di la jaajëfal bu baax a baax. Ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñu baree baree bari nag noonu lañ mel ci biir. Am na ñoo xam ne bëgguñu sax ku tudd seen tur. Waaye jàmbaar lañ lool. Ñi ci Angleterre yi ñëpp gis naa maa ngi yëg ne ñi ay jàmbaar lañ. Ak murid ya féete Thiès. Waaw waaw, moom tubaarkàlla, waaw.
Waaw, nga xamante ne sëñ Mamour, noonu la liggéey bi demee. Liggéey bi daal, Alal Cheikh Fall li ñu yittewoo fi ne nii mooy ay karo. Mu ñu toll si 800 800 800 8500 mètres carrés. Moom la ñu yittewoo si diggante karo sol ak faïence. Comme ni ko sëñ ba ñu indee échantillon yi, dañoo xool bi gën te gën saa cher. Ñu tànnal ko Cheikh Fall. Nga xamante ni loolu bañ ko xaymaa ci addiya mi ngi toll si 50 millions. 50 millions nag, comme ni nga ko waxee, nga dugalagum ci 3 millions. Moom bu fekkee dajaa war a yóbbu si yoon rëccu ko. Waaw, kon fi ni nii ñu ngi li ñuy sàkku daal mooy ci murid yi, lépp loo xamante ni rëccoon na leen si di ko dale sëñ Moussa Fall ba sëñ Cheikh Fall jëmb, nga dabaatal ko sëñ Amdi mi te jaarale ko si sunu karo yi. Nga xamante ni loolu daal lañ yittewoo ci ay karo.
Tubaarkalla général. Waa acca.
Waaw kay, di sant rek, di sant li nga wax léegi, sant sëñ Moustapha ci kàddu yi.
Waaw.
Di sant sëñ Babacar Koy. Li mu wax léegi ci daara ji, di leen sant di leen gërëm, ndax ci commencement waxoon naa daara ji lépp da koy bàyyi ci loxo sëñ Babacar rek.
Ndeysaan.
Ak mboolem ñi wuyoo alali Cheikh Fall di jëf te bokkuñ ci daara ji. Ndax ku Yàlla bind ngay nooy alali Cheikh Fall nga, loolu Yàlla dogal, ku neex ak ku naqari. Ku nanguwul Cheikh Fall moom la fi ëllëg mu xew da nga nangu moom la. Ñun dañu dafa am nag ñoo xam ne ñoo nangu Cheikh Fall moom leen. Maa ngi sant ñëpp. Li nga wax léegi, tudd nga waa Thiès, ay jàmbaar rek fa ne.
Waaw.
Soo fa tuddee ku ñuy wax sëñ Basiiru Sëy.
Waaw, sëñ Basiiru, waaw.
Maa ngi koy siyaar ak mboolem ñu àndal ñëpp. Di siyaare ñay bale ca kër ga.
Sëñ Ablaye Dieye murit la.
Waaw, sëñ Ablaye Dieye.
Waaw, ndax moom jëfi murit lay.
Waaw, dëgg la, mooy directeur AIBD, jàmbaar la. Ak kii ñi bale ci kër gi mooy gone yi fay bale chaque dimanche, maa ngi leen di siyaar. Ci njiital sëñ Fallu ak sëñ Seex Jëmb ak sëñ Gunda ak ñooña.
Ndeysaan.
Ak ña fa nekk di saytu, sëñ Ahmad ak sëñ Muudu Fall. Ak mboolem njabootu Cheikh Fall ga fa ne, dafa tey sëñ Moussa Fall Thiès ak sëñ Cheikh Ngunda ak sëñ Mbacke Fall ak ña fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di siyaar.
Waaw.
Sëñ Mamour.
Bëggoon naa laa laaj nag ci biir li nga war a wax nii sax, dama bëggoon laaj bu ma ci boroxal nga yóbbaale ko.
Waaw.
Waa kay, sëñ Cheikh Ndiaye Xasida day dugg si noonu.
Waaw, bismillah.
Moom murit la, borom émission Firi Gént. Ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag diggante Xuru Mbàkke la murito, moo tax mënut a ñàkk a mel noonu ci Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan, dëgg la.
Sëñ Aziz Mor Talla buntam ci yoon yi.
Dëgg la, Ndiaye.
Bëggoon naa la laaj.
Waaw.
Gannaaw bi nga xam ne song nañ karo yi.
Waaw.
Waaye li ko jiitu nag.
Waaw.
Diggante ndog yi yaag kii yaag yooyu.
Waaw.
Mais yooyu moom xanaa léegi yooyu moom noo def ak moom dañ ko da ngeen leen daal di laf wala.
Pour karo yi, pour koor gi jëm ak yooyu.
Déet, waxuma yi la jiitu.
La jiitu, waaw.
Waaw, la nga xamante ne bii moom ma nga ca gannaaw ngeen nga xam ne am na ñàkkul lu fa luñ fa waroon a tàbbal.
Waaw, loolu suñ Babacar mën na ci seede.
Maanaam su ma la jubloo wax daal mooy.
Bor yi.
Bor laa lay laaj.
Waaw, moo tax ma am yoo xam du ma ko mën a wax.
Waaw.
Waaye man du ma tàggoo ki bor.
Waaw,
man loolu gëm naa wax ci àdduna, du ma tàggoo ki bor. Man xanaa moo tax yéen ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak yéen, bis booy ma gis ngeen jéem a fay rek, looloo fi ne. Waaye man dama tàggoo ki bor.
Moom da nga fi ne nu ne fi.
Waaw.
Nu fay ba dee ba jeex.
Ok.
Waaw.
Moom mën na ci seede.
Waaw.
Bari na bor yu fi nekk fi mu toll nii ñu ngi koy fay.
Waaye du yàq dara ci ndigal li. Ndax sëriñ bu xasee digle, dama ami bor ak daa tiit rek, loolu ku yàqoo koy wax. Te gis nga sëñ Moussa wax na ko. Gis nga li yàqal am murid daa yomb ci digganteem ak sëriñ bi. Saa yoo la joxee ndigal nga am ci genn ding danga, maanaam sikki sàkk ci sa xol. Maanaam waxuma la nga wax ko ci sa làmmiñ baa nga jëfee ne nii neexuma. Waaye nga sikki sàkk ci sa xol ndigal li mu jox diis na met, yàqu nga. Maanaam sëñ bu la joxee ndigal nga sikki sàkk ci sa xol ndigal li diis na ci man, yàqu nga. Soo ko defetee da nga ci am tuyaaba, ndax tuyaaba moom dafa am ci, waaye barke dootoo ko ci am. Te li waaye sàkku war na caa sàkku barke. Ndigal man ñun ñoo jaayante woon suñu am di ne ko. Waaw, suñu sëjëm ne ko njëkk a wax. Ñoo ko waxoon ñëwoon démb ak ñëwoon tey ak ñi ñëw ëllëg la ñemale. Kenn kuñ soxla cëram amul, suñ cëri bopp la ñuy yittewoo. Mu ne ko Fall, ñi soxlawu ñi àndoon ak yow démb seeni cër ak ñi ànd ak yow tey ak ñi ànd ak yow ëllëg, course bu ñu fekkewul suñu yoon néew ci. Ñun course bu ñu fekkewul lu ñu xëccoo fee, waaye course bi bu ñu kenn raw. Ñun alali Cheikh Fall moo waral sëñ bi lu mu bëgg, ñun lu mu bëgg lañu xam. Lu mu bëgg mën naa ne ku Yàlla bind ngay nooyee nag, sëñ am di bëgg mënoo tee ñu def bëgg googu ñun. Loolu waral mboolem ndigal lu ñu jox 60, maanaam fukki weer yeeg ñaar bi set bu ñu woowoon dañuy joxe ndigal, benn buñ ci delloo amul, dañu ko fas yéene jëfe. Moom xam ne ñun jëfe nañ. Ndax Cheikh Fall su lu joxee ndigal mu mel ne lu diis ci yow, daa mel ne la ci ay la ciy ngëneel la lay jaay, saa yu jaree rek mu oyof toll ci yow. Loolu xam nga ci dara. Waaye Moussa Niang koll ba nga ko yenn loo basket ba diisal na lool, waaye ba nga ko rombee oyof na toll ci moom.
Waaw, Moussa fekk mu gébbu nee na mu mel ne mbaxana ci bopp.
Mu ne mbaxana ci bopp. Ndigal yëpp noonu la mel, benn diisu ci nag. Lu mu ci mën doon da nga Da lay tiim.
ndax da lay tiim rek. Waaye ki yanoo nga fa.
Mu soog di la déglu ba mu xam ne jaral na la, mu ñëw yanu ko bàyyi la ak sag bi.
Dogguma la de, waaye Moussa mii de mas na noo wax ne bu fekkee loola yoon wi gàcc nga gàccoo ko.
Waaw.
Loo gàcc yoon yoon gàccoo ko.
Wér na.
Waaw.
Li mu wax nag ay li Cheikh Fall matuñu juróom-ñaar, matuñu sax 40 nit. Barke Serigne Cheikh Fall jëmbu ñi jëf-jëf ji matuñu 40 nit léegi. Ñu bëri daw nañ.
Daw.
Dañ ko dama ko nëbb.
Dañoo sonn nag.
Waaw, ku sonn lu dem. Man li ma wax leer na, ñoom wax na dégg nañ, ku tàyyi toogal, ku sonn bàyyil. Ñun dañuy dem liggéey di Cheikh.
Xam nga ñoom dañuy sonn moo tax.
Waaw, xoolal.
Xam nga li ma wax mbooloo mi li muy bari bari am na ci ñoom dañuy sonn, dañuy toog.
Man li ci jaalibatu xam sax xaw ma ko ci jaalibatu xam ne ñëpp moom te man Waaw, xaw ma ñu bari, waaye damay wax ne waaye nag kuy def su wootee su nag mettee nga def, su neex du def fekk.
ak a gaaw ci génn. Déedéet mukk.
Te Serigne Cheikh Rafal ku jàpp ne tey ngay ñëw am ci moom li nga bëgg tey, kon ñëpp am ci moom li ñu bëgg. Da ngay ñëw. Cheikh Rafal wax naa la doomu adama boo gis Sëñ Moustapha, Yàlla bind na ko deegu ñaaw, bind na ko gàtt wërsëg, bind na ko gàtt fan, bind na ko nituk sawara. Te ñaar am, sawara ak ajjana am.
Waaw.
Deegu ñaaw baa deegu rafet rek. Dee am deewu ñaaw, am na deewu rafet, am na gàtt wërsëg, am na am wërsëg. Cheikh Rafal soo ko jox addiyee bu jàggee day téye sa addiyee yooyu di la ci fegul la Yàlla binde woon.
Waaw.
Ba loolu jeex takk ci moom soo la koy delloo, soo ko mënta xaar da ngay daw ay wax.
Da ngay daw, waaw.
Soo dawee nag mu bàyyi la fa nga yem ci moom mu yem ci yow. Cheikh Rafal foo yem ci moom yem ci yow. Cheikh Rafal foo yem ci moom yem ci yow. Sëñ Matar Kebe moo ko wax koroog 11 novembre.
Waaw.
Kër Sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëñ Soñ bu.
Waaw.
Sëñ Matar Kebe nee na ñoo toog ci kanamu Sëñ Saliou Mbàkke. Ñu waxtaan ba ci yàgg, Sëñ Saliou daal ne Cheikh Rafal fa muy dem, ku fa dem xam ne góor dëgg fay dem.
Waaw.
Daal ne ku dul góor nag ba mën a àgg foofa, loo neex mën ngaa wax. Nee toog di waxtaanee darajay gaa yi, di waxtaanee darajay gaa yi, di waxtaanee darajay gaa yi, ba ñoom ñu toogoon ne daraja yi jeex na. Nee ñu tudd Cheikh Rafal, Cheikh Sëñ Saliou yëkkati tànk ba. Daal ne nii, daal ne nii suset ya, daal jël loxo bi dóor ci suuf tànk bi ne ñëpp kenn ëggu ci saa baay Cheikh Rafal fii.
Maa la wax loolu.
Di nga wax ji.
Waaw, xanaa xamoon ne koo fi gis général day ko munta ñàkk, waaye Cheikh Ibra dëgg la de. Maa la wax loolu.
Barke Cheikh Rafal, kii di ñii. Waaw, gaa yi nag réer gi ñu am ci moom.
Sëñ Abdou Samad mu sëñ Soy waxoon na ko bu yàgg. Nee na sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi.
Waaw.
Daana wax ca booba, te booba teel naa comprendre Cheikh Ibra de moom. Nee na fa ko sëñ Tuubaa laq léegi kenn xamul, waaye kii newul ci.
Waaw, dama ne Dama ne kenn du kii, kenn du kii.
ca yoonu njëkk wa. Kenn du kii kay.
Gis nga général ak keneen ak ay li Cheikh Rafal ak sëñ Babacar, kenn du ci dara. Ko yaakaar ne yow bàyyil.
Maanaam yor baaxal ba jeexal, waaye doo Cheikh Ibra.
Doo Cheikh Ibra lépp mooma. Ku jàpp ne sa jëlee tey mbaam roccil jën ji.
Roccil, waaw.
Si man général su ma jàppoon ne man la, man naa bàyyi léegi xool Ali Cheikh Fall lay gën a dox. Bu ma ëpp Pastef gën a ñëw dàq maa liggéey Cheikh Fall, dootuma saf murid yi. Mbir mi Cheikh Fall la, ku jàpp ne yow dara nga ci bàyyi léegi doo ci tus.
Waaye nag général doguma la. Mais am na ñooñ moom buy commencé metti ñuy daw, ndax nag sa waajaa waxoon na mbaam dañ koy sëf ba mu dee ñu wut beneen.
Waaw.
Loolu nag gars yi duñ ko
loolu sëñ Babacar mii ndeysaan maa ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw.
Ak ñi mu àndal ci solo ñoom pas-pas dañu am ñoo moom mi la jékki-jékki woo ma ne Omar ko Fall ma fas damay ànd ak yow liggéey ba faatu. Wallaay lancé dama koy seere rek te Yàlla rek tax ne soxla maa doon jëriñ, soxla maa doon dara, fas yéene ànd ak yow liggéey bi. Sëñ Fallu, sëñ Mutala, sëñ Mutala sëñ Soy mooy sëriñam.
Waaw, moom waaw.
Waaye sëñ Mutala gërëm na ko gërëm yi boo xam ne moom mii doxin moom doxee kër Cheikh Fall ci këram moom la ko gërëm, moo tax gërëm ko. Jaay na motoom, peinture ko kër si, jaay ay àllam, jël këram gu mu dëkk Ndakaaru jox ko sëñ Mutala addiye.
Waaw.
Te soo waxee mu ne doxinu àll Cheikh Fall képp laa wax teg sama kanam ngir mën am loolu sama sëriñ.
Yéen ay góor ngeen.
Ñu ma li may wax leen la, ku mën nañu ñu dem, ku mënul toogal xaar ñu. Ñun suñ doon dem bay des ba ñett li ci des li sëñ bëgg danañ ko sóobu. Wallaahi lazim Mbàkke Cheikh Fall bu ñëpp téye seen loxo Cheikh Fall boo ñëw ak jinne ñu liggéeyal. Waaw billaahi.
Yéen yaakaar na ñun ñëwuñ sax. Nañ waxtaan nag wuy ma dimbalil gars yi. Ñoom dañuy laaj rek, xam nga sax mën naa am ku mel ne man. Question mën naa bañ a bëri.
Loolu pour xamal ne la Cheikh Fall moo yor liggéeyam bi.
Waaw d'accord, waaye da am na loo xam ne faaw ñu leer, faaw nga waxtaan.
Xam nga jotaay bi maa ngi ko wax sëñ Bayloo mais maa ngi ko ñaanal.
Waaw.
Nee naa ko kaddu gi la Cheikh Fall defal.
Waaye nag bul daw question bi de, boo paree ci sëñ Bay.
Waaye ma ne kaddu gi la Cheikh Fall defal.
Waaw.
Du loo jàng.
Waaw.
Cheikh Fall la neex waxtu ne.
Waaw.
Sëñ Moustapha mii.
Mbayloo dañ koy dimbali.
Ñu bëri jàpp ne géwél la. Te Yàlla xam na ne soxna Moustapha Fall, Cheikh Moustapha Fall la ko jur. Sëñ Ibrahima Sylla. Ah, ci jël buubu ñu toppoon Cheikh Fall. Te bu waxee nga ne kii wax ku mu doon.
Géwélub
Loolu Cheikh Fall la, Cheikh Fall moo toll jamono bu ko neexee.
Géwélub Cheikh Ibrahima.
Mu ñëw, waa géwélub Cheikh Fall la ku ma Ñun jaami Cheikh Fall lañ.
Waaw.
Moom géwélub Cheikh Fall lañ. Kenn ku ne ak Cheikh Fall fu mu la teg. Ñii kenn ku ne ak fa mu teg. Lu mu as ci yow da nga yaakaar ne yow ba nga yaakaar ne yow nga xam ne doo kii wala gën a neex nga bàyyi lépp.
Man mi am na ko ma mas a, maa ngi fàttaliku ba ma mas a bind benn message dama laaj ba xam ndax kër Cheikh maay seen géwélub juddu, ma ne ko waaw.
Dégg nga sëñ Mamour?
Parce que ñun ñëpp géwéli Cheikh Ibrahima.
Léegi nag sëñ Amdi mii, sëñ Moustapha da ko waxoon.
Ndax ñëpp a war a wax.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Sëñ Amdi mii, sëñ Moustapha mii da ko waxoon.
Waaw.
Da ko waxoon ne roof na prise ba. Ku roof rek mu brasé la.
Cey.
Te wallaahi sëñ Amdi fa mu nekk kenn fekk gu fa. Maanaam ñu néew, boo doon wax ñu néew ko fekk. Ñu néew ko fekk. Muy am na pas-pasub liggéeyal Cheikh Ibra. Am na pas-pasub jox Serigne Touba lu ko kenn mës a jox. Am na pas-pasub yóbbu liggéeyal Cheikh Fall bi fu ko kenn mës a yóbbu. Mi ngi xëcc loolu ak a xataraayu. Te moom ndigal li muy tar-tar ci ñun ñi ñuy wax, ci moom la gën a tare. Ba mu fi toogee di Cheikh Fall léegi, ndax mas nga gis benn bis bu jàll Sëriñ Muntaxa teg ko ndigal?
Non, sëñ di kay fi ne nag moom daa yanoo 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 yanu ba nga xam ne ndax xaaral moom kay xam naa sax damay ñara, dama koy ñaraas rek jàll, ndax duñ fa sax taxaw, ndax gis naa sëñ Abdourahmane Ndaw léegi.
Ba xam nga tey Dinaa la déy lu doy waar.
Acca bismillah.
Ci ginnaaw, ci ginnaaw.
Waaw, doxal, waaw.
Yaram wi am na nu fi meloon.
Waaw.
Bu ñu yóbboon ko ci bërëb.
Waaw.
Ba mu xawee kii dafa jékki-jékki xool docteur bi ne ko gaawal ci man, damay liggéey di Sëriñ Tuubaa. Barki Cheikh Rafal.
Moom daa am jotug di toog fenn.
Waaw.
Moom amul jotug dem di toog.
Gaawal ci man, damay liggéey di Sëriñ Waaw.
Wuyu ma, dama ne. Dama ne fu ko ndigal fekk.
Waaw.
Fu ko ndigal fekk.
Waaw.
Du fa xaar dara. Ndax moom ndigal a ko fi bàyyi.
Ndigal
Nee naa la. Maa ñëw fi moom na ko ci liggéey ba laa jógee, mu ne man xam ma ngay dox, ma ne ko waaw.
Waaw.
Mu muñ. Moom boo bëggee mu muñ la Moussa, demal ne ko ma ngay dox rek.
Léegi rek sëñ Mamour, Fi may tëjee kàddu gi tuuti.
moom dox képp la bëgg. Waaw. Da yow tëjagoo de, ma laaj la benn question.
Ñi des ci liggéey bi nga xam ne ay gaynde lañ.
Waaw.
Muy suñu Babacar, sama jaay ak suñu Ousmane Yade ak suñu ñi àndal. Sama Soda Lo. Ci ngay gis ñi des ci liggéey di ay jigéen ak di góor ñi. Ci ngay gis yow sëñ Moustapha. Baa xam nga ni ko suñu Babacar waxee, man am na ci ñoo xam ne xamu ne am na ku ñuy wax Baye Fall dëgg. Mënu ma laa wax daa xees, mënu ma laa wax daa ñuul, mënu ma laa wax nu mu mel. Moom daal day def jékki-jékki rek dama dugal ne ma Baye Fall dëgg, ma xool muy 1 million waa muy dëgg rek. Xaw man xaw man.
Waaw, kooku de mi ngi ci dëgg. Non, kooku li mu wax dëgg la.
Yaa may dégg. Nga gis jigéen
yow birig nga ma wax fii de. Baye Fall dëgg.
Waaw, loolu lay wax moom, moom loolu lay bind ci géew ne Baye Fall dëgg. Su ma ko waxee message du ma tontu sax, lijjantiwu ma. Day après léegi ku ñu jigéen ñi ku mel ne Soxna Jaara Soxna Soda Lo, ñooñu ay 1 million ay 2 millions lañuy saison.
Gis naa, waaw.
Daal te denc ñu ko fenn. Daal da ngay gis koo xam ne saison ba ay 10 millions te du ko denc fenn.
Yoru ko sax.
Waaye nag xam na ne ankay.
Waaw, Cheikh Ibra ko yor.
Xam nga ni kii la gars yi yore yow.
Aha di waaw.
Loo sombi ngir moom, loo sombi lu ngay rëy ngir moom mu mat, waaye loo sombi ngir sa bopp nga toll.
Maa bu dee sa poste bopp daal nga ci yaakaar sombil la sut.
Loolu
taw. Ah, waaye bu dee jibeem.
Lu la neex.
Loolu la neex songal.
Moussa, waaw, ak yow dinañ ñëwaat, waaye bul fàtte question bi de, jinne yi la ba gars yi bëgg a waxtaane ko, jinne yi, waaw.
Yow jinne yi moom gis nga.
Waaw. Xam nga jinne yi ay Baay Faal lañ te ñu ngi te mënta ñàkk ci karo yi lañ bokk, faaw ñu waxtaane bu noppi. Acca bismillah.
Maa ngi siyaare bokki Touba Ndakaaru gépp nag. Murid yi fi nekk yëpp.
Waaw, say soppe nag bëri nañ fi lool Moussa.
Ñooñu laay woo.
Dañ la bëgg lool.
Mboolem ñi may xool ci écran yi, muy télé appareil, foo ma mën a gis te Yàlla dogal jëmmi Moustapha mii neex la, maa ngi lay woo ci liggéey bii di karo yi. Ti nag ni Cheikh Moustapha Fall Falilou wootee tey, ndax daa xëy soññee ni koo xam ne moom Cheikh Moustapha mu sëñ Modou Aminta mooy sa jëwriñ, talaatay tey jii balaa jant so nag ma jox dara.
Kan?
Sëñ Moustapha Mbar. Tey loolu yenn bàkke talaatay tey jii bi mu xëyee audio boobu la def, koo xam ne maay sa jëwriñ balaa jant so nag ma jox dara. Xeebul nag 40 dërëm, xeebul 20 dërëm. Xam nga 200 nit kenn ku day jox 200 ñaata la?
Million.
Yii fi mën naa gaaw de.
Waaw, mën naa gaaw mos.
Junni nit kenn ku nekk jox la junni, ñaata la? Sëñ Babacar, yi fi mën naa gaaw. Am na murit yoo xam ne tii junni ngi leen laaj, waaye am ñoo xam ne mën nañ million. Baye Fall dëgg du million la lay jox. Am na koo xam ne junni la ko saa borom baaxee, dina la ko jox. Kon numéro yii ñu wone ci télé bi cëm jëm ci karo Cheikh Ibra Fall yii tax sëñ Mamour Ndaw Baye Fall mi woonu fi. Nga xam ne buñ sañoon bu ñuy dem Touba suba jàmm day mat. Am na ku yàlla baaxe koo xam ne wërsëg ba mu yor fi ne xol baa ngay nox noxi, xam na ne yàllaa ko moom, ndax yàllaa ko ko jox. Gune yii nekk Ndakaaru yor oto yoo xam ne 50 million lay jar, tabax ay immeuble yoo xamante ni bi seeni baay amu ko ak seeni maam, ñoom la ñuy waxal. Na nga xam leen nag nun mën a def ba liggéey Serigne Touba, nan ko def. Man nu ma mën a naxtaan gune yii ban indi seen addi yi jox ko Serigne Touba, ndax boo liggéey ñu raw. Man Moustapha dinaa ko def, ndax damaa waxoon ca Mbàkke Bawol sëñ Mamour.
Bi lewut de moom mooy bu jëfewul ndigal moom, waaye bi dégg ndigal sëñ bi ñëw daal lew na moom.
Sëñ Mor Mbaye Cissé.
Dërëm bi lewul daal mooy bi nga xam ne day dégg ndigal sëñ ba pare jëfewu ko, waaye dërëm bi dégg ndigal sëñ bi jëfe ko.
Maa ngi siyaare Maa ngi siyaare Baye Amdi Khady Fall moom Cheikh Serigne Assane Fall, yàlla na fi yàgg loolu tamit.
lew na. Amiin.
Sëñ Mamour jàmbaar jooju.
Waaw, góor Waaw lay.
man ca Kanzul Kitaab. Di siyaare mboolem rakkam yi.
Kenn la.
Di siyaare mboolem njabootam bi.
Wallaay.
Sëñ Alaaji Fall.
Waaw.
Doomam ja.
Ak sëñ Xalifa.
Baat bii nga wax ci moom laa ko déggee. Sëñ Mor Mbaye Cissé ko yar. Dégg naa sëñ Mor dañ koo laaj ne ko ndax loterie nationale ga dagan na. Mu ne su ma xamoon bi ci tax a gañe ma def ko. Man dërëm bi ma xam moo araam mooy bu fekk ndigalu sëñ Bàmba ci jëfu ko.
Waaw.
Sëñ Mor Mbaye Cissé moo yar sëñ Alaaji.
Waaw.
Sëñ Alaaji moo ma nettali sëñ Mor nee na.
Waaw.
Dañ koo laaj ni ko ndax loterie nationale dagan na. Mu ne su ma xamoon bi ci tax a gañe man dinaa ko def.
Waaw.
Dërëm bi ma xam bu araam mooy bi fekk ndigalu sëriñ Bàmba ca faju ko.
Bi lànk bañ a dem ci karo yi rek.
Mooy ndigalu sëñ Bàmba.
Bi demul ci karo yi daal sëñ bi nañ seet feneen fuñ ko féete, waaye karo yi daal bu ci dem rëcc nga moom.
Kon Kon li ma la wax léegi sëñ Seydina Amar.
Waaw, ok, waaw.
Dafa am murit yoo xam ni danga moo ko wax léegi.
Waaw.
Te ñu bari nga woote.
Waaw, ci biir réew bitim réew yëpp.
France bi nga affiché lii.
Waaw.
Ñu bari ba Amérique. Ñu bari gis nañ Koo ci xam ni.
Sëñ Aliou Badara fi na mi ngi foofu. Mi ngi noos ci jotaay bi, mi ngi koy Waaw.
Koo ci xam ni. Gis nga numéro yii Bisimilah.
bu baax. Waaw.
Sëñ Moussa lay woo foofu. Ndax karo yi kat su ma sañoon kenn ku nekk doonte benn mètre la. Bu ëllëgee bu nee kenn ku ne loo defoon ci sànc bi jël ko, nga jël sa mètre karo ca dem. Ne la kenn ku nekk yónnee benn mètre, karo yi mën naa sotti tey. Am na ku ñu wax maam Seynabou Ndiaye.
Waaw.
Xawma jigéen la, xawma góor la. Waaye dañoo mas a waxtaan ca Mbàkke Bawol. Daawu jéeg yaa fa yebal sëñ Ablaay.
Waaw.
Mu ñëw ci sëñ Fallu sëñ Muyinta. Ñu waxtaan ba yeggal. Mu dégg wax ja, wax ja jaaxal ko lool. Mu xëy xool xool lu mu yor, yorul benn dërëm. Mu tëdd ba mu yàgg mu yedd boppam ni su ma faatoon fii ma toog samay takkaay dama koy ñàkk.
Waaw.
Moo lii nuru takkaay te maa dem jaay ko ta jox ko Cheikh Rafal. Dem marché sëñ Fallu sëñ Muyinta ak muy dégg. Jaay ko 10,000 ak juróom-ñeent. Ndeke daa njëkk a leb 10,000. Amul. Waaye ba mu ko jaayee 10,000 juróom-ñeent kam doon leb moo ko dabaat. Jox ko 10,000 mu ber 10,000 yi fee. Ber 10,000 ak juróom-ñeent fii. Ni man mi doon wax bi sëñ Fallu di wax ma ko doon jotti ne man la xàmmee ñëw di ma laajte ca liggéey ba. Ba ni ko ma nga nii mu ñëw leeral ma loola, nee na maam Seynabou Ndiaye la tudd, mi ngi fii ci Dakar mi may dégg.
Maam sëñ Moussa, xam nga ne ñi tayle kon bari na lool, ndax man daaw rek liggéey bi biñ ci nekkee ci stade bi, sëñ Moussa Mbar di wax bare moom këram gi sax moom dafa bëggoon ñu jaay ko ko defal ko ci liggéey bi. Am na ci benn soxna su nekk ci Belgique, mi ngi may dégg. Bruxelles la nekk. Gis naa ko sax foofu. Moom daa dem tayle oram moom. Daal di ko yónnee ci liggéey bi.
Maam Seynabou Ndiaye noonu la def, daa jaay takkaay lu ñëw jox ma.
Waaw.
Ma xool ma xool li ma wax nag.
waaye nag Waaye du ci gan nag, sa maam tayle na nit ak i noppam, sëñ Moussa Fall.
Ma xool li maam Seynabou Ndiaye wax.
Waaw.
Mu rëy jaaxal ma, ma woo sëñ Cheikh Sore ni ko kii kat li ma wax déglu ko.
Waaw.
Ndax mbir bu la ëppee doole da ngay woo ko la yenule.
Waaw.
Kii dañoo laa yor ci cëri jigéen waaye góor la. Déggal li mu wax. Mu nettali ko sëñ Cheikh Soda. Ma ne ko àndal moom ñu dem sëñ Fallu. Ba mu ñëwee sëñ Cheikh Soda moo toog nuyu sëñ Fallu, nuyu la koog moom, wax ko li maam Seynabou Ndiaye def. Sëñ Fallu ni ko ne yaa ngi koy doog a takk. Bi nga ko jaayee jox ko Cheikh Ibra. Ana takkaayi maamam ya? Ana takkaayi ndeyam ya? Tey jii bi nga jaayee sa alal yëkkati ko jox ko Cheikh Fall mu defal ko ci liggéey bi nga koy doog a moom. Sëñ Modou mi dafa daana wax ni leen jox sëriñ bi leen am. Luñ joxul sëriñ moomuñu ko.
Omar, fii ñu toog maa yow ak sëñ Mamour ak sëñ Babacar Korea di waxtaane liggéey bii, mbubb yi ñu sol am na mbubb yu fa des. Bu neexoon Yàlla suñu borom bala ñoo dellu Tuubaa mu def ko ab dóom. Bu neexoon Yàlla suñu borom suñu njaboot gi duñu gisaat. Te dañuy ñaan Yàlla ñu gisaat ñu. Nan farlu njëkkanteeg àdduna. Temps bi day dem, xaarul kenn. Li nga wax léegi, gune yi dañoo wax ci héliport ni amul xalaat. Su palaat bi ñëw, boo xefee palaat da lay dal. Xoolal ci li lay sànni. Gune ni la amul xalaat. Yëf yi Omar Seck général song ak lii mu tudde boppam ak ñëpp bokkal pas-pas amul xalaat. Ndax xajul ci xel.
Amul xalaat, amul
Menn xel, menn at nga ni 200 million ak nangam. Loolu mën nga ko dugal ci bopp ci nit ñoo xam ne mutu 40 nit. Ca borom millions yi nekk fi. Ci ba la ëllëg ñu miraas ko. Duñ fab li yor jox la ko. Nga tàbbali leen ko fi. Fi ne woote woon naa ci Sikru laa ba.
Waaw.
Ni gune yi nga xam ne saa borom di leen nattu ci leneen loo xam ni buñ sañoon duñ ca ne. Nan xam ne Cheikh Rafa yor saab bi.
Waaw.
Am nay loxo ca ndox mi doy na.
Waaw.
Nan fab jaxaseeg Cheikh Ibra.
Waaw, dogguma si Moussa, mag ñi sax daan nañ ko wax ne ko yaa di saabum ngëneel faal gàkk jaaxul la. Léegi nag danaa dikkaat ci yow. Xam nga man Yàlla dafa dogal man ba nga gisee ma bëgg leen, xam nga man damaa yéene woon doon jàmbaar far ma dem jàmbaar, moo tax fi ne ma bëgg leen lool ndeysaan, ndax ay jàmbaar boo gisee mu ñoom moom sëñ bee ma waxoon na ma naa leen sotle. Xam naa sax du ma ci dara, waaye fu ngeen pikoro ma naan fay doom. Waaw, mooy comme nii rek ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu ndigaleel sëñ Cheikh jëmm la woon.
Sëñ Mamadou dogguma la Waaye jàmbaar jee toog muy sëñ Mbay Lo.
waaw. Waaw, moom murit la.
Fi ne su ma sañoon day ñëw toog fii làng ak ñun.
Aha kay, dana ñëw. Dañ koy waajalal jotaay.
Babacar Lo mee.
Waaw.
Su ma sañoon day ñëw toog fii làng ak ñun.
Jàmbaar la, dañ koy waajalal jotaay.
Nee naa ko damaa jaaxle ci yow. Waaye ki nga xam ne lu ma mas a jaaxal wax ko ko. Wax naa ko sa mbir. Muy sëñ Mbay Sylla.
Waaw.
Am na lu fu mu jaara yow léegi bi ñu ñëw.
Waaw.
Ba sori lool. Ba nettali la ko sëñ Muyindi Fall waxoon. Da ko woolu ak fajar mu ñëw. Mu ne ko damaa seet ba xam ne yaa ngi dox. Ma bëggoon ñu nga dox ñu ànd dem. Jël ay dàll jox ko ni ko solo dàll yi. Fallu Cuun Seex moo woose woon sëñ Bay Daaru Salaam. Sëñ Bay génn ay dàll jox la ñu la solal te ngeen ànd ak Moustapha dem. Kon ku bëgg a dem, dàll yi teg na fi. Na ñëpp sol ci dàll yi ñu ànd dem liggéey di Cheikh Fall.
Tubarkalla. Jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf. Ñu ngi siyaar sëñ Baylo ak sëñ Modou Badiane, waa Daaru Bayre Fall Couture. Ay jàmbaar lañ lool. Danañ dikkaat ceeg ñoom ci yeneen i jotaay. Incha allah. Sëñ si moom murit la, borom firi gént. Waaw, moom jàmbaar la lool. Émission sama gént, waaw. Sëñ Moussa, danañ dikkaat léegi. Bëri na ñoo xam ni ñu ngi jaar ci ndeysaan ci jumtuwaay yi, ndax ñu ngi koy bind sax naan di tàbbal. Sëñ Modou Guissé moom nee na ci soxna Jaari Batu la jaare. Moom daa bokk ci liggéey bi. Sëñ Modou Guissé borom le 2 décembre. Moom bisu sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye santati maam Cheikh Ibrahima Fall. Tur woowu moom saa bu ma ko waxee mu ne maa ko moom, bokkuma ko kenn, santati maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, tubarkalla. Di ko siyaar bu baax a baax. Waaw, général. De am na laaj bu ma la laajoon, waaye da nga koo faxas mu jàll. Amul problème, sëggal garawul. Waaw, man gars yi ku ma kii rek ma balance leen seen numéro yow ñu wax ak yow. Waaw, ndax tey li sëñ bëgg faaw mu am, xam nga wax nga ko léegi. Sëñ Saliou Fass Sow moom moo ma ko waxoon na ma Baye Ibrahima Thiam mas na leen ko wax fa njaarim. Neen seen maam Cheikh Ibrahima toog fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am. Loolu ci ngeen nekk. Tax léegi nag dama bëggoon rek nga defaatal ma, man damaa bëgg a dellusiwaat ba tey ci jàmbaar jee ñu bàyyi Touba, dama bëgg ñu bàkk ko tey sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ndax xam naa ne wax naa ko port barki démb, wax naa ko fépp. Cheikh Ibra ëpp yi sànc ci yoon wi.
Dëgg la.
Waaye sànc yi gën a metti itam moo ko yanu. Du buñ ca taxaw nag, nañ ko mboros rek jàll. Dama koy signaler rek. Dama koy joxañ. Waaye bëgguma ñu taxaw ci parce que léegi rek sëñ Abdourahmane Ndaw mi ngi foon te leeral na ci lu am solo moom sëñ Modou Mbenda Badiane. Boo gisee mën a sànc bi gën a metti ci sànc yi, war may Touba dara gënu ko metti ci sànc yi fii ñu toll. Sànc yi gën a metti ci sànc yi la bokk. Te Cheikh Ibra ko yanu ndax jikko yi lay defar moo tax. Jikko yi, xam nga booy sàmm 100 nit, man 100 xar man ngaa yor wenn yat. Waaye bu dee 100 nit nit ku nekk ko yatam. Waaw, te Cheikh Ibra sëñ Touba da ko jubbanti, maanaam da koo jubbantiloo ba pare defarloo ko jikko yi. Waaw, te loolu fi ne ci lañ nekk. Loolu nag duñ ca taxaw, dañuy jàll ndax ñi ca war a wax ñëpp ña ngi cay wax. Yàlla nañ ci am ndamal Sëriñ Touba mi mu bëgg, nga xam ne moom ndamam mooy ndamul lislaam. Te moom sëñ Muntaxa digle wu fi lu dul lislaam digle rek, li sëñ Touba tamit lépp lu Yàlla tere rek la tere. Kon loolu lépp ñu ngi ciy sant ñi ci kanam ñëpp di ci liggéey. Tey ñaan Yàlla rek lépp rek sama borom teg ci loxo ak ku tedd ki ñu koy liggéeyal, ndax moom mën na lépp. Waaye général, dama bëggoon nga dikkaat ak ñun ci kii fi ne tey muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ndax man xam naa ne sax yow sooy wax ci moom neexit yi ni nga ciy yëg, Ku la ne jàkk sax day mujj di feeñ ci kanam. Xam am na loolu mën na fees ci xol ba léeg day génn ci xar kanam bi. Waaye dafa doon koo xam ne nee naa la ba mu ko yanoo ba léegi wàcc ko. Te da koo tegale nag. Yëfi kat fi ne dafa takkarnaas day dal muy maanaam moom yëfi ni muy doxee dafa yéeme. Jóge ci lee jàll ci lële yanoo lee booleendoo lee lépp nga yanu ko. Naka jekk nag la nga xam ne lan la maamam joxoñoon ne lu mu am ci Sëñ Tuubaa ca la ko amee. Tey da ko xool xam ne nag moom loola ma nga ci digg ba moom fi mu toll nii waaw.
Ok sëñ Mamour, sëñ Amdi sayir si daa nëbbu batin bi. Waaye batin ku Yàlla bind tëlu fa ak yow fi ñu toll.
Waaw.
Dama ci wax lu tuuti rek. Barki démb rek daa jékki-jékki ne sëñ Ngunda génne ma.
Waaw.
Sëñ Ngunda ko loolu def na ay bis nag. Sëñ Ngunda ko kenn néew fi de, mu ne ko ankee gan ñaa ngi ñëw.
Waaw.
Sëñ Ngunda génne ko rek ñett daayira agsi. Sëñ Cheikh keroog doon turi xewal taw bi. Ki mën a xam gan yi ñëw nag xam na li xew. Moo tax wax naa ci biir wax ji ne ko àggale ci àggaleem bi àgg. Waaw, loolu mënut a ñàkk. Ci àggaleem bi àgg. Waaw. Góor Yàlla goo gis. Moo ko misaal nit ki dégg ko. Ñu dégg fi may waxee rek. Bañ maa déggoo ñu dégg fi may wax président rek su nekkee président am na droit folle ay ministère fal ay ministre.
Waaw.
Am na droit xool ku jàngul mu fay mu koy fayloo sollu bi ñu jàng duñ fayu.
Mais am na fi sax.
Dégg nga wax ji.
Waaw, loolu kay mi ngi dox.
Macky Sall lu ko neex lay def. Su ko neexee folli ministre fal ministre alxames ju ne. Képp ku nekk yor doole Cheikh Ibra Fall sañ nga ci nguuru Yàlla gi lu la neex te Yàlla wax lu tax. Ñoom nag war man nañ seen i kilifa bu kuñ fal.
Waaw.
Duñ la xalaata folli waaye dinañ fal ñoo xam ne duñ ñee benn cër. Waaw, war man nañ seen i kilifa bu kuñ fal duñ la folli xalaatuñ ko. Waaye buñ ñëwee fa nga yem fa la yem ak yow, soo yokkee ci ñoom ñu yokk ci yow, boo yokku ñu sànn fal seen i mbër.
Kon daal loolu moom la mag ñi daa wax bañ daan liggéey jumaa ji, ku def lëf am lëf, ku def am du am lëf. Ah, jeex na.
Si am di wooteem bi ko ci fekk bu fekkoon ne duyu nga mu feccali la, bu fekkoon ne duyoo mu duyu la, te bu la duyoo dootoo ñee kenn. Bu doon ab jullit képp koo xam ne dafa judd ci lislaam, Waaw, moom laay wax ne bu fekkoon dafa judd ci lislaam ba am at yi mu am lu ñaan Yàlla mu def ko.
yëf yaa ngi ci loxoom de. waaw Waaw.
Ba juddoon ci lislaam rek du jullit naa xam ni du murit.
Waaw.
Waaye du judd na ci lislaam di jaamu Yàlla di julli di woor laa wax ba agsi ci at yi.
Waaw.
Lu mu ñaan Yàlla mu def ko ndax mag la te yàgg na ak Yàlla. Rawat na mu di murit, rawat na muy doomi Sëñ Modou Fall Menda.
Waaw.
Surtout Cheikh Ibrahima Fall.
Ba pare doguma la te Cheikh Ibrahima na woon benn la waaye dana barket.
nekk xalifa Cheikh
Maam Soxna Fall Mbend la ko waxoon.
Wallahi.
Modou Fall Mbend mi mbiram da mel ne lay ab layu. Maanaam waaw nu mbiram mel rek luñ ci yegg rek mu mun a fàng. Waaw.
Léegi
daf ko ne 1904 la gën a jamono tasineer. Cheikh Ibrahima benn la waaye dana barkel. Barkel te yegg nañ ci maanaam mbir maa ngi ci loxoom daal. Li ma la jubloo wax te it nag mooy li ma la wax. Lu mu mas a am jox na ko Cheikh Ibra. Sëñ am di mos a dencal àddina dara. Loolu moom ba fii mu toll tey jot ci cër bii nga xam ne maam moo ko fi bàyyi, moo ko fi bàyyi.
Waaye Waa si Mamour.
Cheikh Ibra ko fi dëj. Waaw waaw.
Cër yooyu nag li muy bari ci loxoom. Sañu koo yóbbaale. Waaye sañu koo maye. Waaye sañu koo xañ kenn. Lu mu la bëgg-bëgg mun la koo may. Waaye loo ko liggéey liggéey mun la koo xañ. Lu mu la bëgg-bëgg mun laa may cër bi. Da ngay jëf rek mu jox la ko.
Waaw.
Waaye boo jëfee war ci jot mun la koo xañ.
Faaw nga jot ci.
Di moo la ko war a jox da la koy jox. Te si am di taxaw na temm ngir jox kenn ku ne ab cëram. Kenn ku ne nag yaa xool cër bi nga bëgg ci moom nga jël si ko. Wallahi wax naa la fii bis ne la cërub milliardaire mi ngi ci moom. Cër yi bokk ci nguur Yàlla gi mi ngi ci moom. Cër yi bokk ci nguur adduna gi mi ngi ci moom. Kenn ku ne nag xoolal cër ba nga soxla. Bu dee milliard nga soxla rek ay adduna, ñëwal jëfal ko fekk koo sàkku ci moom.
Waaw.
Loolu li ma la misaal mooy sëñ bi indi Fall bàyyi na fi daanaka ay milliardaire.
Waaw.
Bu ñuy milliardaire ñu ngi jëf jëfi milliardaire.
Waaw. Xam naa ci ñu bari.
Waaw.
Kenn du tudd seen tur kay.
Sëñ sa jëmbu Fall bàyyi na fi góor Yàlla de.
Ah, bu baax. Xam
Man xam naa ab liir laa ca. Bàyyi na fi góor Yàlla.
Xam naa bu baax.
Sëñ Amdi Fall nag cërub sëñ Seex Jëmb la yor.
Waaw.
Cërub sëñ Mudu Amdi Fall, cërub sëñ Abdou Sakkoor, cërub sëñ Asan Fall, cërub sëñ Aliou Ablaye Fall Ndar, cërub sëñ Mortala, cërub Cheikh Moustapha Fall, cërub Cheikh Fall ak cërub boppam toog di xaar. Kon gars yi bu ñu xañ seen bopp.
Ndax ñoom ñëpp moo leen fi wuutu.
Ñëpp moo leen fi wuutu. Ndax ku fi wuutu Cheikh Fall, mbooleem ku fi mas a jaar day ñëw jox la cëram, bàyyi la sa cërub bopp. Kon gars yi bu ñu taalee seen bopp, sëñ am nag kattan googu yëpp mi ngi moom. Wax naa ko bis jàkkaarloo na ko mbooleem la ko dala ci Cheikh Fall ba ci sëñ Cheikh Jëmb yaa ngi seen cër.
Waaw.
Ak sa cër bopp bi la Cheikh Fall jox, defal li mu bëgg.
Waaw.
Te wallahi Sëñ Amdi lenn la woote muy liggéey bii. Ku yor sab dërëm, sëñ Moussa wax na ko, bul ko xeeb. Seer Faal xiibul picc newul ñey ko neen la bañ.
Waaw.
Ko neen rek la bañ.
Waaw.
Seer Faal xol lay nangoo addiyee, boo yoree dërëm yow dërëm képp ñëw jox ko mu xool xol bi fekk fa milliard mu àggalee la milliard bi. Xam ne li nga wax dëgg la.
Waaw waaw.
Waaye boo yoree junni jox ko téeméer mu xool sa poos fekk fa junni xool xol bi xam ne yow da ngaa wax rek.
Nee na nanguwuma sax.
Waaw.
Kenn denc junni ci poos.
Xam nga nee na te gars yi sëñ Mamour nañ bàyyi yéene, yéene ju bari amul njëriñ.
ñu laaj nga jox ko téeméer
Seer Faal nee na yéene ju bari amul njëriñ ab yoom ngénte.
Maa la wax loolu, yé moo ëpp ñëpp yéene de.
Yéene taxawul jumaa ji de.
Yéene dong sëñ bi sàkko samaam nee na bu doon moom jumaa ji yegg.
Waaw. Yéene taxawul fii ñu toog de.
Sëñ see jëmb sa sëriñ danaa wax ni maa ngi xaar gaañ yi ci joxe ba jeex.
Waaw.
Bu nee diw tabe na diw jàmbaar.
Waaw.
Mu ne maa ngi xaar gaañ ci joxe ba jeex. Ndax bu masaan a génn ci sëñ bi.
Waaw.
Jëm ci génn këram jëm ci sëñ bi. Wóor na ko du fa bàyyi dara.
Waaw.
Dara. Sëñ see jëmb du ko fa bàyyi.
Waaw.
Joxe ba jeexal nag ci la ak tabe.
Ndax boroomi milliard moom day cof rek, waaye ku ju amul lu 200 képp joxe yàppale waajee.
Moo tax nag gis nga sëñ See Jëmbu Faal, kooku mu jaddid la ci yoonu Cheikh Fall.
Ci kooku.
Ni sëñ Modou Aminta nekk mu jaddid ci taalibe ci kër Cheikh Fall, nga xam ne ak taalibe moom kër sëñ Modou Aminta Fall.
Ci
Sëñ See Jëmbu ak joxe ba jeexal mu jaddid la ci. Joxe ba jeexal bàyyi dese sa bopp sëriñ bi. Sëñ See Jëmbu Fall joxe na fi ay tabaski ba xëy tabaski peese ji yàpp, te mu jëg jamonoom junni junni xar la joxe.
Moo
Waaw.
Waaw, da ko yóbbu ci beneen, waaw, dimension bu kawe sax.
Kon nag képp ku bëgg a jariñu li sëñ Moustapha wax léegi, ku sëñ Babacar wax na ko, la dala Cheikh Moustapha Fall ba sëñ Seex Jëmb ku seen jëf rawoon, sëñ Amdi mottali na ko. Te sëñ Seex bi sëñ Moustapha Mbàkke daal wax ne ñëw ma ko tàmbali ko àggale laa ñee.
Waaw, àggale mooy mbir mi.
Ah.
Waaw, àggale mooy mbir mi.
Te sëñ Amdi ci àgg dafa ne li fi nekk na àgg ñu jëm ba mu àgg ñu soog tàmbali leneen.
Waaw.
Man nag nee naa ko kon ba mu sëñ Amdi lu mu ñu sas rek dama ko jaayanteeg moom, waxanteeg moom. Kon ba mu ñu jekki-jekkee bañ màggalee bañ kortee ba pare, fekk ma feebar ba sonn dem hôpital ñëw, sëñ Gunda woo ma, sëñ bi ne nga wutal ko 5 tonne ceeb ak 5 tonne dugub. Samedi dama ko wax ne diir bu gàtt, samedi dimanche atee taata àllarba ñu andi ko. Dama ko ne lii sànja la, xam nga fukki sañ-sañ, fukki sànja moo jur benn sañ-sañ. Sama classe gu bëri ñu bëgg a doxee sañ-sañ te amaguñ sànja. Xam nga loolu sànja la. Ma ne ko waaw nangu naa, waaye yow damay nangul naa fekkaat déwén.
Waaw.
Nga ni?
Ma ne ko nangu naa.
Waaw.
Waaye dañuy nangu yow ñu fekkaat la fi déwén.
Waaw.
Mu ne ma waaw nangu naa ko, ma ne ko nangu naa ko.
Ci
Waaw.
Karo yi dama ko wax ne ko dañuy nangul, dañuy nangul. Nga fekk mu àgg, fekk waat la ngay tàmbale waat àgg ba nga jimbali liggéey bi tàmbale waat sa yeneen.
Waaw.
Ah.
Karo yi.
Waaw.
Ah, da ngeen a siñante.
Sëñ bi lu mu sant nañ ko siñante, su ko nangu duma ko def, dafa yàgg rek.
Waaw, yàgg fi loolu far fos la.
Waaw.
Waaw, loolu far Waaw.
dafay nangoo yàgg. Waaw, ci diir sëñ bi loolu fi dugg sax, waaye moom dana fi yàgg.
Ah waaw, ankay waaw. Wallaay yàlla na ko maam gën a kàttanal te gën koo téye te dolli ko wér ak yàgg bu baax a baax ba mu yeggale naal yëpp ba sumb yeneen i naal te mur yëpp ànd ko ak moom sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend. Jërëjëf Fall, yàgg fi loolu. Te sëñ Moussa loo ci bëggoon dolli? Xam naa sax ñu ngi ci waxtu ñu war a wàccee jotaay bi. Da nga xam millions yi ñu soxla woon nag murid yi xam naa ne noo ngi xëccoo ko xataraay do ay millions de lañ soxla ci mu jëm ci karo yi. Am na ñooñ xam naa danañ dabi, am na ñooñ danañ jaar ci numéro compte bi. Ñu ne bitim réew mën nañoo jaar ci def virement yi rek ci numéro compte bi. Waaw, moo xam foo ay mën a ne ci àddina bi rek. Ñu ngi ziar sëñ Aline Badara Ndim, mi ngi topp jotaay bi di bëgg lool, di ko ziar foofu ci Amérique ak murid yi nekk foofu yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Sëñ Maam Cheikh Diakhaté foofu ci Cincinnati ak sëñ Pape Gora Samb, ñoom itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ah, li jot naa wàcc nu mu toll nii?
Foofu mi ngi toll ci 400 000.
Waaw, dafa mel ne am gisaguñ nañ fi 400 000 de. Waaw.
Ak compte ba.
Waaw, ci li jaar ci jumtuwaay.
Waaw.
Waaw, su ko defee xam naa dina am yeneen yuy jaar ci numéro compte wala numéro nu ñu koy waxee te sax. Waa kay soxna Diagne, waaw, waaye dañu bëgg rek moom comme day des ci internet bi, ñëpp di ko topp, nañ xam ne daal ab liggéey la boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko santaane mu jëm ci karo yi, ñu soxla ko lool te ab lim lañ soxla. Wax na sëñ Babacar wax na ko léegi, fàttaliwaat ñu lu tollook ñaata.
Ci at yi.
Waaw, fi ne ci àjjuma ji nga xam ne faaw mu dem.
Waaw, li ci des mi ngi toll ci 1 334 000.
1 334 000 fi ne fii àjjuma. Loolu war naa dem.
Waaw.
Ñu jàpp ne àjjuma jot. Kon 3 millions incha allah war nañ ko joxe mu jëm ci karo yi. Lépp boo ko boolee mat na 50 millions. Te fii ak nag lu desetul sax ñaari weer. Daanaka
Sëñ, maa ngi dégg la foofu, sëñ Babacar dafa wax ju am solo, xam naa wax yooyu teewlu wuñ ko.
Ah ok, waaw.
Dafa wax ne jéggi nañ sasu sëriñ bi. Ñu ngi ci ñiraasa gi muy ay peinture la, waxtaan naa ci sëñ Moustapha.
Gaa yi jéggi nañ karo yi de, ndax karo yi sëñ bi tudd na ko dana mat.
Waaw.
Ñun liñ lam tuddagul nañ lañ bëgg a dem ñoqali. Waaye moom li mu tudd ala kulli haal day mat.
Alhamdulilah, tabarkalla. Sëñ Moussa, looy tàggatoo ak mbooloo mi?
Waaw, sëñ Mamour, jërëjëf.
Waaw, ndax daanaka àdduna bépp ñu doon topp nag.
Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax. Di jaajëfal murid yëpp. Waaye di jaajëfal mboolem lislaam ji. Fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek, ci teewlu jotaay bi. Walla Yàlla sunu borom dogal. Fekkoon na sax nga jàpp ba xañ na doo ko teewlu, waaye boo xëyee topp ko. Ñu ngi lay siyaare bu baax. Di soññewaat rek ci jàmbaar ji sëñ Omar daane li muy sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. Di siyaare sama kilifa gu baax gi nga xam ni Baye Serigne Sylla ma ngi ci Touba ci Lébubu. Xam nga ko, muy jàmbaar loolu moom it.
Waaw, ndeysaan.
Ak Serigne Lamine Sylla.
Ndeysaan.
Ak mboolem njaboot gi.
Ay murid yu baax.
Serigne day faral di wax ni boolub kër Cheikh Fall boo gis, boolub kër Sëñ Touba boo gis, palaatu kër Cheikh Fall moo ko yóbbu. Booli boo ko duyee ba mu fees teg ko ci ngelaw li, boo ko ubbul mën naa xajam. Loolu nag lu koy firi mooy bi noppee gis Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, sëñ Modou Moussa Mbacké dafee nekk, lu mos a joxoon sëñ Modou Moussa Fall daaneel ko. Sëñ Modou Moussa Mbacké dem, sëñ Moussa Fall dem. Sëñ Fallu Mbacké nekk fi, lu mos a joxoon sëñ Mortala daaneel ko. Sëñ Mortala dem, sëñ Fallu dem. Sëñ Abdoulaye Mbacké nekk fi, sëñ Ablaye Fall nekk fi. Lu ma sëñ Abdoulaye mas a joxoon sëñ Ablaye Fall Ndar daaneel ko. Ba ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem. Cheikh Abdou Khadir Mbacké nekk fi, lu mas a joxoon sëñ Asan daaneel ko. Sëñ Abdou Khadir dem, sëñ Saliou ne fi. Sëñ Abdou Sakkoor Fall ñëw doon palaatam, ub ko ba mu ne kàpp. Ba doomi sëñ Bamba yi jeex muy juróom juróom. Sëñ Modou Aminta Fall moo njëkk a toog, ub na sëñ Alaaji Baara Mbàkke. Ba noppee gis sëñ Modou Aminta, noppee gis Alaaji Baara, ñaari seex ñëw fi. Maa ngi siyaar bu baax jàmbaar yi sëñ Tuubaa ji muy Abdoulaye Diop Bichri, dégg naa ni mu ko waxee, day borom xel mu rafet. Daaw bàyyi naa ko xel. Ba sëñ Sidi Muxtaar ñëwee, sa sëriñ ba ñëw, sëñ Seex Jëmb, lam yoroon la muy diis diis ak li muy rëy rëy, sëñ Seex Jëmb da ko ub. Ba tey ñaan ñi fi toog ñoo ngi dellu di ñaan Yàlla sunu borom ci daraje liggéey bee ñu bàyyi ko ak murid yi ak alxuraan ak xaside yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké doomi sëñ Basiru ji, saa borom gën ko fee bàyyil murid yi ca dolli ko ak wér. Mu ànd ko sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbend mii. Sëñ Amdi fi ne du mën a noppalu ndax dégg na jëwriñam daa soññee. Wax ji Cheikh Bass wax barki démb bi ñuy dajale Baye Fall yi ci war may Tuubaa ji nga wax ci këram ñuy waxtaan, dégg na la sëñ Muntaxa ñaan ngir ñu may ko digganteem ak boromam. Musu caa ju sax, waaye mu gën caa farlu ngir li bootu ci ginnaawam ci sax bu sañoon liggéey bii ko sëñ Tuubaa di liggéeyloo, yéen bii mu yenu dara du ci suut, dara du ci wadd, dina ko ŋàbb ba ca kanamu kilifaam nga mu teg ko ci ay loxoom muy sëñ Basiru. Kon liggéey boobu sëñ Muntaxa soññee ni foofu la ne. Loolu tax sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbend mi soo ñu waat la sëñ Omar Seck ci wax la fii nga xam ne fi la bëgg a dem ngir fekke kee ca xam ne moom lay sant. Ndeke jekk noonu la ànd sëñ Mamour.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di ñaanal ak yàgg gu ànd ko wér. Waaye di siyaare sama bokk yëpp nag, mboolem ñuy teewlu jotaay bi ak soppe yi. Xam ne daal nañu xam ne lii moom taxu na bàyyi ko Touba ñëw Ndakaaru. Karo yi Cheikh Ibra Fall yi leen bëgg.
Wallaay.
Mu daal di sotti ci nu mu gën a gaawee.
Ah kay.
Man nag sañ na maa ñalwaan, sañ na maa ñaan samay soppe, samay xarit. Numéro yi daal, koo xam ne mbégte Moustapha sa mbégte la, sama bànneex sa bànneex la, fobal sa addiyee def ko fii, Seydina Omar Seck jël ko boole ko li mu yor, jox la ko Serigne Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall benn, mu def la ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Dana am ñoo xam ne sax xam naa ne dafay guddi ci ñoom waxtu wi, waaye bu subaa ñàkkul faaw ñu dab dabaatal woote.
Incha Allah, waaw.
Sëñ Abdou Diouf mi ngi foofu ci Espagne, ci
Soxna Fat Diouf bi tey maa la ko wax barki démb rek ba nga ñëwee ci karo yi. Soxna Fat Diouf bi tey.
Waaw, soxna Fatou.
Barki démb ci France maa la ko wax.
Soxna Fatou, waaw, ku baax.
Italie.
Ndeysaan, sëñ Abdou Diouf foofu ci Barcelone, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax. Moom itam mi ngi doon topp jotaay bi. Sëñ Fallou Ndiaye Touba 28, taalibu sëñ Fallou sëñ Modou moom itam murit la, mi ngi topp jotaay bi, nee na am na solo lool. Dibiteeri Mbassa moom itam fii ci Fadia, ñu ngi koy ziar sax sëñ Massamba di soppi Serigne Saliou lañ, ay jàmbaar lañ lool. Moom itam ñu ngi leen di ziar bu baax. Soxna man Fatick Gueye caatu lamp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam mi ngi topp jotaay bi. Soxna Koura Mbaye, ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi bég bu baax a baax, murit yëpp ngi bég. Soxna Yacine Ndiaye moom itam foofu ci Espagne, Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar jàmbaar ji Serigne Cheikh Fall Ndigal foofu ci Amérique moom itam, ak tournée yu am solo yi foofu. Serigne Fallum Serigne Abdou Sakkoor moom itam di jàmbaar lool, nekk moom itam foofu ci Italie ak tournée yu am solo yooyu ñu fay def. Serigne Ngunda ak Serigne Bass Cokke, waa kër Serigne Bass Fall alxuraan, ñoom itam foofu ci Italie ak li ko wër tamit ak tournée yu am solo yooyu ñuy def. Ñu ngi ziar mbokki bitim réew, ay jàmbaar lañ lool. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye foofu ci Paris moom itam di ko ziar bu baax a baax. Di ziar mbokk yëpp nag. Sëñ Alioune Badara maa ngi koy fàttali léegi rek, moom ndeysaan mi ngi bég jotaay bi, ma nga ci Amérique, waaye jotaay bi yëpp ndeysaan mi ngi koy ànd ak ñun fu mu toll. Mi ngi woote léegi rek di message, di bég lool, di leen ñaanal nag bu baax a baax ba yéene ji lépp ñu mu yegg rek, ndax yitte ji moom mooy fekk liggéey bi. Waaw, an kay bàyyi ji bi, waaw, murid la moom itam ndeysaan, di ko ziar bu baax a baax.
Moom boole woon ak moom.
Alhamdulilah, tubarkalla. Di ziar mbokk yi nekk Suisse nag, xam nga ñoom it faaw di leen ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Mourtala Mbuub moom bokk ci jëwriñ yi foofu Genève, waa Zurich ak Lausanne ak Basel, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax, xam naa waa Suisse moom dama koy teg ci loxol sëñ général rek mu jottali ko. Xam naa ndeysaan ziar bu dana ci bëgg moom. Sëñ Babacar, yow loo tàggatoo?
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour, di santaat Cheikh Fall bu baax a baax.
Waaw.
Waaye di santaat sama sang ba sëñ Mourtala mu sëñ Chouaïbou.
Góor yàlla.
Di ko santaat bu baax a baax a baax. Waaye ginnaaw moom di santaat sama wéyjur bu góor nga xamante ni lépp lu nu mën a jekku fii ci àdduna ci moom la jaaree. Ñu ngi koy santaat baax, di ñaan sama borom gën ko fee yàggal mook wéyjur bu jigéen bi. Di santaat xarit yi yeeg wëllëre yi, su ma tuddee waa Daaru Xuddoos jiital ci Baye Fall Rassa, daf ma yóbbaaleel ñëpp rek. Sëñ Ngala Amar, sëñ Mandiaye, di nuyu it ñi ma Cheikh Fall booleel yëpp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, di sant ñëpp, di fàttaliwaat murid yi rek bëggub Cheikh Fall gi. Ndax murid yi fi nekk, ni ko sëñ Maamu tàmbalee rek, ay lantinoor lañ. Nga xamante ni sëñ Mamour, xam nga ni général ba muy jógee Touba di ñëw tey, maanaam paas bu ko indi sax moom fi ni nii daa xëy di ñu ngir fexe mu ñëw.
Moom ci la dëkk.
Ngir fexe mu ñëw.
Maanaam moom mi am na yoo xam ne
Te yor si wetam alali Cheikh Fall lu toll ci 1 million nangam mu nekk ci sa wet. Sëñ Moustapha nga lijjanti paas bu la indi Dakar.
Yéeme na.
Nga xamante ni noonu la xëyee. Kon ñu ngi waxaat murid yëpp li Cheikh Fall bëgg te sëñ am di digal ñu ko, ñu jàpp ci. Ñun moom suñu xel, comme ni ñu ko waxee léegi, ñu ngi xalaat naka la ñuy def ba buñ jógee ci karo yi la fay peinture ñu jaayante ko. Ñun foofu lañ teg suñu bët, waaye li jëm ci wàllum karo yi moom xam nañu ginnaaw sëriñ bi tudd na ko, loolu dana mottali ko.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi santaat waa Baye Laay
yëpp. Da ngaa tudd koo xam ne dafa am lu sama xel dem lool ci moom.
waaw,
Te loolu jaadu na murid yu bari dégg ko. Ku ko déggoon nan la ko fàttali.
Waaw.
Ku ko déggoogu woon nan ko dégg. Muy Sëriñ Ngunda Fall moom sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Waaw.
Waajuram wa kat yàgg na fay def jaloore. Waaye dan maa nettali loo xam ni keroog bi mu ànd ak magam ju baax ji di wuy ji seen bàyyi ci ndigal seen waajur ya, ba noppee gis seen waajur ya, Cheikh Mouhamadou Falilou Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu ne ko yaa fi Cheikh Ibra, mu soññee ba soññee sëñ Bassirou Fall alxuraan, ne ko damaa bëggoon baatu ndigal yi ñu def ko ni lekk ak naan maa yow.
Ndeysaan.
Sëñ Bass ne ko man de génn kër la am, xanaa ko ma dem jaay ko ci ñëw jox la ko.
Ci déggal loolu.
Waaye sëñ Maamu dama laa wax ne ale boo gis am na retour. Xoolal fa ko Cheikh Rafal dugalaat tey.
Ci
Boo demee Jannatul Maxwa, kër Cheikh Rafal, ku ci topp Cheikh Moussa Fall, sëñ Bassirou Fall, sëñ Mortala, sëñ Ibrahima Fall Ndar, Sërif Assane Fall, sëñ Aliou Fall Mbawar, sëñ Mbacke Fall, sëñ Modou Mbend, sëñ Abdou Sakkoor, maam Saliou Fall, sëñ Bass alxuraan duggaat.
waaw, Déggal loolu.
Kër gam jaayoon ci Paline, Cheikh Rafal fayaat na ko ci Janatu.
Ci
Boo génnee kër Cheikh Rafal, kër sëñ Modou Moussa Fall nga ciy teg. Nga génn kër sëñ Moussa dem kër sëñ Bassirou Fall. Génn kër sëñ Bassirou ñëw kër sëñ Mortala. Génn kër sëñ Mortala ñëw kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Kër sëñ Ablaye Fall Ndar, kër sëñ Aliou Fall Mbawar. Kër sëñ Aliou, kër sëñ Assane Fall. Sërif Assane Fall, sëñ Mbàkke Xëre Jóob. Sëñ Mbàkke Xëre Jóob, sëñ Modou Mbend Fall. Sëñ Modou Mbend Fall, sëñ Abdou Sakkoor Fall. Sëñ Abdou Sakkoor Fall, maam Saliou Fall, bàyyi sëriñ Cheikh Ngounda. Sëñ Bassirou alxuraan ma joxewoon kër ñu joxaat ko kër mu dugg. Foofu lay defe bisu maamu bu rëy bi mu def barki démb. Ki sëñ Ngunda Fall mi wutu ko fi. Ñu ngi ko ñaanal mu yàgg ci ay loxo lool ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi. Ndax ñëpp ko ci sotle nag. Ndax sëñ Bass da ko leble woon ci àdduna. Kon yàlla na ko sa borom doole fayal. Waaye ni leen ñaanale sëriñ am ni mu yàgg fi sëñ Mamour, noonu la ñuy ñaanale mboolem rakkam yi yi ko wër. Te kenn ku nekk soññee ci liggéey bi.
Waaw.
Ndax sëñ bi nag fi ni soon du caaginu sëñ Omar mii rek moo ñëw ngir soññee.
Mboolem rakk yi ñëpp a war a soññee.
Waaw.
Ci ñëpp a ngi soññee. Mboolem seex si ñëpp a war a soññee, ci ñëpp a ngi soññee. Ndax dañu bëgg liggéey bi soññee. Ndax xam nga ni waa kër sëñ May Ñang installé nan. Ndax ñu yor porte ya.
Waaw.
Installé na.
Lépp lu fay armi ñoom ak weñ rek ñoo koy liggéey.
Ñoo koy liggéey.
Waa sëñ Mayib Ñang seen maam nag ca mag ñam àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoon Njaaréem ca la bokk. Waaw, borom ndab yi saa su nekk sëñ Fallou Ñang nga koy indi.
Bis bi Yàlla sàkk.
Waaw, tubaarkàlla, jërëjëf. Kubéer gañ ko daa ubbale Cheikh Ibrahima sax lañ koy ubbe ba.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Moustapha Sylla. Général, looy tàggatoo?
Waaw, di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom dolli ay leeram. Di ñaan sëñ Amdi Fall sax Yàlla ko fii. Di siyaare bu baax jotaay bi ñu toog. Di siyaare sëñ Mamour, maa ngi lay beral nuyoo ak siyaar. Yow la sëñ Cheikh Jëmb waxoon yaa nga ca. Di ko seereel ñëpp, jàppale ay di siyaare Fall. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Moustapha Sylla Baye Fall, moom koroog ba sëñ Cheikh Jëmb ni yéegee, gis nañ ko suñuy bët. Moom mii koroog jotaay ba jàpp na sama loxo, génn ak man, am nu wax ak man. Koroog ba ñuy ànd suñu am nit ñoo àndoon. Koroog ba ñuy njëkk yeesal yeesal ak mboolem yëpp ñoo àndoon. Ba tey jii jugut di ànd ak ñun. Maa ngi koy beral ak cant ak nuyoo, di ñaan sama doole ay tawfiixam. Suñu xol sedd na ci liggéey bi. Ñu ci jàpp li man biir ak biti bak Cheikh Fall. Di siyaare baax suñu Babacar Kër yaa mi nga xam ni moo ma noppal lu bari ci daara ji. Ndax su ndigal wàccee rek moom laa koy wax pare ci. Daa ne ko suñu Babacar, liggéey baa nga yaa soo jaar jaar leen foofu ma jaar fee rek. Buñ dajee lu ñu am rek booy liggéey si la. Noppal na ma lu bari. Waaye di siyaare baax it mbooleem ay li Cheikh Fall gépp, su ma limee doo matal, waaye réew mi bitim réew ak ñi nga xam ni Cheikh Fall moo leen boole ak man, sëñ Mamour, ñu jaayante ak man ngir jëmi Cheikh Ibra, maa ngi leen di siyaar. Te jaayante gi nag nekkuma seen wasila, man matuma kenn wasila, waaye mat naa jëwriñ ci liggéeyal Cheikh Fall. Loola ñoo ànd ak man di liggéeyal Cheikh Fall, lu mel ne sëñ Basiiru Géy, su ma ko waxee dina xam, ak ñi mu àndal ñëpp ci boot ci ginnaaw. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp te ànd ak man ngir liggéeyal Cheikh Fall képp. Day jàmbaar. Di siyaare murid ji toog, mooy ñi ma àndal, muy suñu Seex Kan, nga xam ne moom bi ma nekkee gone ma léegi ñu ànd ak sëñ Moussa Mbaye mi nga xam ne sëriñ moo ñu boole woon.
Waaw.
Ak sëñ Mbaye Diop Baye Fall.
Moussa jàmbaar.
Maa ngi gis jotaay bi sëñ moo di gisee di borom la deux, ñu ngi ko waajal bu baax a baax. Di siyaare sëñ Bayloo. Sëñ Bayloo nga gis nii ay yére la ma indil, yow ñaw indil ma ko ci da ndax dafa amoon yéene ma sol ko.
Ndeysaan.
Naa ni demee la. Ñaan ñëpp bàyyi xel Daaru Bairé.
Alhamdulilah.
Di siyaare baax sëriñ Sëñ Xasida.
Xasida, waaw.
Waaye di siyaare
Moom tey jii rek ndeysaan lay wax ci yow.
Di siyaare
Cheikh dalaa bëgg ndax daa xam sa pas-pas.
Waajur yi maa ko gën a bëgg.
Waaw.
Soxna Xadi Fall, maa ngi ko ñaan sama yàggal ko fi ak njaboot gi ma Cheikh Fall booleel, ma ànd ak ñoom di liggéeyal Yàlla. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh mi fi ne nii mi ngi jaar ci alal ji di jaar ci soxna Jaay.
Waaw, soxna Jaañ, lu ko waay jox rek agsi na, lu ko waay jox agsi na. Ku bëgg a bokk it na ko woo. Ku bëgg a bokk ci liggéey bi na woo numéro boobu mooy
Waaye nag am na ko ma fi waxoon na ma damaa bëgg a bokk, ma ne ko nag mbaa doo daw, mu ne ma déedéet, ma ne ko ah jotaayu jëf la de.
Ok.
Képp koo xam ne daal maa ngi wax fii ci kaw.
Waaw, maa ngi jëlee ma xam nga
Maa ngi wax fii ñëpp di dégg ne képp koo xam ne mënoo jëf, mënoo jëfal Cheikh Ibra, bu jërul ngay dugg ci biir jotaay boobu, ndax jotaay bi moom amul wax, jëfa fa am te teggi teg ca la mayuñu kenn dara.
Sëñ Mamour, Mboolem ñi xam ñoo fa des nag, nga xam ni ñoo fa des di jëf te bëggu Cheikh Fall gi jëral leen lu ne.
Waaw. Waaw.
Am na ki ñuy wax kooku mooy wax bu jëwriñ bitim réew.
Waaw.
Yàlla xam ne bu Cheikh Fall xasee joxe ndigal dootul denc, maanaam day xëy lu mu wàccaale rek, moom Europe la nekk, waaye lu mu xëy lu mu wàccaale koy daal dugal, moo xam muy 30 000, moo xam muy 100 000, moo xam muy 50 000, moo xam muy mën a doon. Pas-pas boobu la am moom, bu xëyee wàcc moom lu mu jaay rek du ko da koy daal dugal.
Waaw.
Lii moo yor liggéey bi te moo fi sax. Di siyaar nag mbooleem kuy déglu kaddu gi ak foo ko déggee. Waa Thiès gépp maa ngi leen di siyaar. Ñi ma nekkal ci penc ma ñëpp.
Waaw, tubarkalla.
Jërëjëf.
Ziareel ma soxna Nogay Fall mu sëñ Amdi Moodu Mbenn.
Maa ngi siyaar soxna Nogay Fall sunu sëriñ.
Waaw, sunu sëriñ. Waaw, yu bëri la cay toppe de, boo ko siyaaree.
Suñu Nogay maa ngi koy siyaar.
Waaw, yu bëri la cay toppe, waaw.
Seydina.
Fall.
Léegi nee na nga siyaareel ko soxna Nogay Fall. Waaw. Sëñ maam nag ma siyaareel soxna maam Say Fall mu sëñ Cheikh Fall Cokki.
Soxna maam Say Fall mu sëñ Cheikh Fall Cokke mu sëñ Mbàkke Xari Jóob.
Waaw kay.
Mu soxna sëñ Moustapha
Léegi man maa ngi siyaare njabootu Cheikh Fall gépp nag. Maa ngi tuub nag li ko tàmbalee ci kër Cheikh Moustapha Fall ba ci kër Maam Saliou Fall.
Ah kay.
Ñëpp maa ngi leen di siyaar.
Tubarkalla.
Ndax ñu ma jàppale te jàppale ma.
Ah, ma xam naa niñ la bëggee sax.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Du ma mën a daaneel nag. Dama li nga wax sëñ Umar sax ma tudd la soxna maam Say. Waaye ay kilifa ma nga fa.
Ah di.
Muy soxna Binta Gueye ak soxna Awa Gueye.
Ay kilifa mu nga fa.
Waaw. Yàlla dogal ñoom ñu jiitu ko fa.
Waaw.
Xañ na sax mooy seen kilifa. Waaye ñoo ko fa jiitu nag.
Waaw, ñoo ko fa jiitu.
Waaye dañ maa jàppale ci liggéeyu Cheikh Fall bi. Sëñ Mbay Lo mee toog mën naa seere seen jëf.
Waaw.
Ndax bis bu Yàlla sàkk 4 waxtu ci fajar la ñuy jóg dem marché. Balaa une heure jot ñu indi añ bi. Ci suñu saaba daa wax ni bu ndee wax waa waar wa, waa waañ wee tax.
waaw, Waaw.
Buñ taalu woon, gaa yi duñ dem ci waar bi.
Déedéet.
Kon soxna yooyu nga xam Dabe ndab.
ndax Seex bi da ne woon na dabe ndab. Dabe ndab, waaw.
Moo tax kon ñooñi, soxna Binta Gueye, soxna Awa Gueye ak soxna maam Ami Gueye ak mboolem ñi leen di jàppale, soxna Awa Gueye mu sëñ Nguuda ak soxna maam Sey Silla ak soxna maam Sey Fall mii, maa ngi leen di fasaale ci jotaay bi, ci sàkku murid yëpp ñaanal leen liggéey bee ñu yor ci seeni mag yoroon ko ak seeni waajur, ñu ànd ko sëñ Bay, ma ànd ak ñoom, ñun ñëpp ñu bokk solal ko fu ko sëriñ Amdi Fall, sëñ Modou Fall Mbend bëgg ci daraja maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkalla, moo tax sëñ maam Cheikh Souare maa ngi koy ziar bu baax, mi ngi fii ci marché Gueule Tapée ak murid yam nekkal foofu, rawatina ca mbaarum jën ya. Léeg-léeg ma xuus ci biir mbaar mi, ay jàmbaar lañ lool. Sëñ Bay Sylla bu ci la.
Ndax dafa ba ma fi tawatee.
Waaw.
Ba nekk hôpital ñu opéré ma.
Waaw.
Mu ko déggee daa am lu mu wax, dana Omar du faatu mukk te yeneen murid yi way way yi ne fi. Yaa ngi dégg. Tey mu xëyee ba ñëw.
Sëñ Bay góor dëgg la sëñ
Xanaa xamu ne émission bi da nga ko waroon a yokku. Fi ne li ñu bëggoon a wax.
Waaw.
Fi ne ñëwaguma ci sëñ Bay.
Da ngeen di ñëwaat.
Xoolal, te da nga xam leen.
Man sama baay boobu faaw nu waxtaane ko.
Xam nga leen.
Day góor Yàlla, day jàmbaar.
Dinaa la wax leen.
Waaw.
Dana ma jëmm ji.
Waaw.
Lu ko sëñ am di wax rek, boo ñëwee nag moo ko wax. Nee na ma saa yu ko sëñ am di juwéelee, bu ñëwee ma teg ca taram. Bi ñu ñëw léegi ay daal la ko jox.
Day sot moom.
Daf ni woon Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne ma yokk nga sama fan wi. Ci télé bi laay wax, adduna baa may xool. Daaru Salaam la ma woo. Boobu ma awma birig, awma pàkk.
Ndeysaan.
Mu ne ma yokk nga sama fan wi. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Mu ne ma bala maa faa taxaw sa kër. Courant am na de, gaa yi ruuful. Ku roof ci rucc wa sa bëtëre fees.
Aha di.
Courant am na. Sëñ Bay ngi ci sama kër di nelaw.
Ma nga fa.
Ma nga sama kër lay fanaan. Ba may wax loolu boobu amul biir.
Waaw, góor waay.
Moo tax mu ne Omar mii bi mu tawatee ma ñëw déy ko ko. Mu ne ma Omar du faatu ci murute waye waye yi nekk fi.
Waaw, loolu de.
Su murute waye waye yi mëntu faatu, ñu def ko ci ginaar yi ak bëy yi ak xar yi.
Waaw.
Jaamoo ko Yàlla, liggéeyal ko sëriñ.
Ma ngoog, ma ngoog. Bay Mbay am nag dégg nag, sama baay bu baax boobu maa ngi koy ziar bu baax ci la Sylla. Tey ñaan Yàlla sama borom bàyyi la fi ta nga yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf ci barke sëñ Ablaye Sylla ak gaa ñu baax ñëpp. Waaw, sëñ Sylla ndeysaan, njabootu ci la gépp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jërëjëf. Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax mbokk yi, loolu moo doonoon jotaay bi, yéene ji rek ak pas-pas bi moo doonoon jëf ci jëfi Cheikh Ibra Fall ji mu jëm ci karo yi ak lu jëm ca wàllum liggéey bi yëpp ci Mbàkke.
Ak ceeb bi sëñ Maodo.
Ah kay, ceeb bi ndax dundub sëñ bi lu jëm ci kii ba. Ah, ceebub liggéey ba.
Waaw.
Ceeb bi xamu leen ni mu demee.
Waaw.
Xam nga karo yi dañ koy wax nit ñi.
Waaw.
Ñu yaakaar ni Omar ci karo yi la yem.
Waaw.
Omar ci sëñ Cheikh Jëmb la doore woon, mook sëñ Babacar Korea. Jaayante dund bi. Loola daa yokk, waaye dara wàññiku ci.
Waaw.
Xanaa xamu ne ku taxaw sa mbagg baay yaay sut sa baay.
Aha di.
Sëñ Amdi Moodu Mbenn moo doon sëñ Moussa Fall.
Waaw.
Moo doon sëñ Mortala. Moo doon sëñ Ibrahima Fall Ndar.
Torkal.
Moo doon Sërif Assane Fall. Moo doon sëñ Abdou Sakkoor. Moo doon sëñ Moodu Aminta. Moo doon sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Amdi Moodu Mbenn moo sut ñëpp.
Waaw.
Dund boobee la fa sëñ Cheikh Jëmb daan def.
Jërëjëf.
Ba tey jii noonu la ko Omar Seck Sénar yore.
Tubaarkalla.
Saa yu ceeb bi jeex mu indi ko.
Kon nag ay tonni ceeb lañ soxla ci liggéey bi, ay tonni ceeb lañ soxla ci liggéey bi. Diw geeg lépp rek, ak keccax beeg, ma xam naa ne ku mel ne ñoom sëñ Isma Dia, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Am na kenn ci njaboot gi fan yii koo xam ne gis nañ ne dafa wàcc liggéey, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm bu baax a baax, bokk ci njabootu sëñ Mor Dia Njar. Di leen siyaar bu baax waa Nootoog waa fépp rek ci côté boobu. Waaw, borom barab bi moom nag jotaay bi da cee dogu moom.
Waaw, nga ma ko ñu ngi ñaan nag ci doole Cheikh bi. Ak bëgg moo xam, xamuñu ko, Yàlla na ko seer Fall def.
Waaw, alhamdulilah, tubaarkalla.
Ñam dajeeloon, xam nga daa ma sëñ Bo Fall damay nett ni daa am masa am ko wax sëñ Muyinte, ñaanal ba ma mel ni yow. Sëñ Muyinte ni ko faatu na. Jublu ci dama bi. Waaye daa gaaw dimbali ko nag. Ni ko ñama gërëmoon ñoo amatul.
Waaw.
Aliou ñi mu dajeeloon, ku dajewut ak ñoom, loo sampit mëntu mel ni li Aliou samp.
Te barab bi day ñaan leen fi bu baax.
Sëñ Saliou la àndaloon.
Waaw.
Ci moo mujjoon ci lii ma la wax.
Waaw.
Sëñ Saliou daa mujj di sëñ Abdou Lahad, di sëñ Abdou Khadir, di sëñ Fallu, di sëñ Modou Moussa Mbacké.
Ñaan leen ci barab bu baax.
Ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Fall mi ngi ko tuddee.
Alhamdulilah.
Barkeb Serigne Touba ak ku mës a gërëm. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall ak lu mës a gërëm. Aliou luy sëg bëgg, na ko sa borom def.
Alhamdulilah. Amin, amin. Ci barkeb liggéey ba ngeen bàyyi ko.
Ci barkeb liggéey ba bàyyi ko.
Tubaarkalla, jërëjëf. Kon noo ngi santaat bu baax a baax. Di ziar Médiang, tey moo nekkoon ci liggéey bi, sëñ Dame Thioune, moom tam ci wàllu régie bi ak Saw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak murid yi toog yëpp. Di leen jaajëfal bu baax, di dem ak sëriñ bi, di leen bàyyi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tufli. Amin.